Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.
Barakatu lasi wujud wal xidam qad wajaba lahu lana dunil xidam.
Auzu billahi mina shaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar bu wér, di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi Sëriñ Touba, Sëriñ Sidi Mokhtar Mbacke, xalif général des mourides, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di ñaanal it Sëriñ Cheikh Say Mbacke mi nga xam ne nii ci jataayam la ñuy amalee waxtaan wi nga xam ne nii daayira Xuraatul Ayni ñoo koy amal at mu jot ci weer wu sell wi di weeru safar. Ñu leen di ndokkeel bu baax a baax ci weer wi ak ci bés bu mag bi nga xam ne nii ci la ñuy jëm, di ñaan Yàlla sunu boroom yóbbu ñu ci jàmm te def jàmm ci réew mi ak fépp fu jullit mën a nekk ci kaw suuf. Di ziyaare ak di nuyoo it njabootuk Sëriñ Sooy bu Mbakke gépp ak cheikh si ak bokki taalibe yi nga xam ne nii ñoo ànd ak ñun ci jataay bi. Di sant bu baax nag kilifa yi nga xam ne nii ñoo sos jataay bu am solo bi nga xam ne bëri na ñu koy bàyyee xel ci biir réew mi ak ci bitim réew mi. Waaye li leen ci gën a ñor mooy ñi nga xam ne ñoom la ñuy tànn ak it waxtaan wi nga xam ne nii moom la ñuy baaxe bokki taalibe yi diirub weer wi jëm ci bés bu màgg boobu. Ñu leen ci sant bu baax a baax, di ñaan Yàlla sunu borom kàttanal leen te wéral leen, ndax liggéey bi ñuy def umma islamique bi yépp lañu koy defal, rawatina yoonu murit. Nege ni daaw teewoon nañ fi, bi waxtaan yi jàllee ñu bari ñu ngi feeñal seen yéene di firndeel ne lii moom mooy dundal màggal gi, ndax ba weer wi terew ba léegi waxtaan wu ñëw rek gën a am solo. Li ci gën a amati solo nag, dañuy delloo siwaat mag ñu baax ñi nga xam ne ñoo àndoon ak Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul, te loolu lu am solo la. Nga xam ne waxtaan wi bés bu set danañ ko darajaale kilifa yooyu. Waxtaanu tey wi nag ñu darajaale ko Serigne Cumbuleen Sylla. Incha allah balaa ñoo yëkkati jataay bi, njaboot gi dina ñëw ñoom it jël ay kàddu ci waxtaan wi. Waaye ñu boole ñoo it kenn ci njabootug Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul, muy Serigne Cheikh Aliou Mbacké. Moom kenn dootu ko présenté ci fi mu bokk, ci liggéey bu rëy bi nga xam ne nii mu ngi koy liggéey ci dëkk bi, rawatina nag ci wàllu ndox nga xam ne mooy li gën a jafe ci àddina. Te moom ci ndigalal Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké mu ñaanaloon ko, joxoon ko ndigal ne ko na nga fexe ba ndox mi doy Touba, waaye it na nga fexe ba mu yaatu, waaye it na nga fexe ba ndox mi sell te neex daj fépp. Yaakaar naa ne boobaak léegi dox na ci ay jéego, te ku yeewoo ci dëkk bi xam nga ci dara. Ba fii ñu toll nii tembe, heure yii daan na fekk robinet yi di tëj, waaye tey robinet yaa ngi xelli. Moo tax bu ñu tànnee Serigne Cheikh Aliou ne ko dañoo bëgg a waxtaan ci jéego yi nga xam ne nii Touba nga koy dox, te muy jéego yoo xam ne nii dafa jaaxal mboolem koo xam ne nii da ngaa umpale Touba ak Serigne Touba, jëm ci wàllu yokkute ak ci wàllu développement. Ndax dëkk boo xam ne bi nu ko sosee ak léegi du ñu ne 200 at yi des na lu bari, waaye diggante bi fi Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul ñibbisee ak léegi rek matagul sax 100 at, ñu ne mooy deuxième ville du Sénégal. Te buñ ko toppaatee ba ci biir, xam naa ne dina leer ci jataay bi, Touba day nekk première ville du Sénégal, de l'Afrique de l'Ouest, de l'Afrique. Kon bu ñu tànnee Serigne Cheikh Aliou ngir mu ñëw waxtaanal ñu lan moo tax diir bu gàtt boobu Touba dox ko fi, yokk fi yokkuwaay boo xam ne nii tey keroog ba Serigne Touba Cheikh Abdoul Ahad, yal nañu ko Yàlla fayal, di tànn Serigne Moustapha Saliou muy dem Istanbul ngir ñu wane ne dëkk bii kat dafa ràññeeku ci aw doxalin, dafa ràññeeku ci aw nekkin.
Dafa ràññeeku ci aw melokaan. Ana lu waral loolu? Kon Serigne Cheikh Aliou Mbacké loole la fas yéene waxtaan ak ñun. Waaye laaj bi jiitu ci laaj bi mooy lan moo tax Touba boobaak léegi ñu naan Ndar am na 300 at, ñu naan Ndakaaru 1800 la, tey Touba 1927 la fi sëriñ bi ñibbisi. Boobaak léegi mu dox fi jéego yoo xam ne mbooleem kuy yëngu ci wàllu koom ci àddina yaa ngi ci teg sa bët. Loolu la ñu bëggoon sëriñ bi, gannaaw boo nuyoo mbokk yi nga xam ne nii ñu ngi ñuy bàyyi xel, nga dikkal ñi ci développement Touba boobu, ana lan moo waral jéego yu gaaw yooyu. Bisimilah sëriñ Cheikh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله يا كريم صل أبدا وسلما على نبي عبدا. زين بكونك الجميل الظاهر وباطني يا مظهر المظاهر. يا الله يا رؤوف صل بسلام على الذي أعطيته فيك قلام، سيدنا محمد من لم يرى فيما مضى نظيره ولن يرى، وآله وصحبه وسلم وقل له بشارة وقلمي في قلمي. Ginnaaw ba nu santee sunu Boroom tabaraka wa taala, julli ci yonent bi Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi sant Xadimu Rasul Cheikh Ahmadou Bamba, di ñaan Sëriñ Sidi Muxtaar sunu Boroom yàggal ko fi ba naal yi mu naalal Sëriñ Tuubaa mu eggale ko, eggale waale naal yi ña ko jiitu woon. Te ku tedd kii ne ci sunu ginnaaw di sunu maam Sëriñ Cheikh Souhaïbou Mbacké, bokkoon ci ñooñu nga xam ne ñoo sàmmoon diine ji, fonk alxuraanul karim bi nga xam ne sëriñ bi nee na lu mu am ci la ko amee, toppoon ci ndigalam, bàyyi fi njaboot goo xam ne ci la leen nàmpatal, yar leen ca, ak njaboot ñoo xam ne fi lañ duyee te ñu bari ci Sénégal, te foo dem jànkonteeg ñoom, te la mu defoon ci ñoom fees dell ak i njëriñ. Kon kenn ku ne ña nga lay fekk fa nga toog, di la nuyu, di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Serigne Cheikh, ñu ngi lay sant bu baax, di nuyu borom kër gi di Serigne Cheikh Ahmadou Souhaïbou Mbacké, di nuyu waa kër gi yépp, Serigne Samad, Serigne Fallou ak Serigne Amsa ak waa kër gi yépp, fàttewuñu kenn, Serigne Abdou Lahad ñoom. Di ñaan Yàlla guddal seeni fan ba fi leen seen waajur tegoon te ñu nekk fa nekkin wu rafet, ñu yàgg fa lool, ànd kook taalibe yi. Laaj nga laaj bu am solo, moo di Touba diir bu néew boo xam ne matul siècle, ndax fi ñu ko war a mën a tàmbalee moo di 1927 bi fi sëriñ bi ñëwee. Ndax ku fi yàgg bëgg a dëkk la, bëgg fee nekk, waaye nag nekk ca résidence surveillée ba bis boobu nga xam ne ci la ñëwee fii la ñu mën a compter date de repère boo xam ne ci lañ mën a wax ne Touba ci la war a mën a tàmbali lu muy tàmbali. Te loolu boo ko seetee day mel ne 100 at yi day manqué 11 at, muy 89 ans. Kon mu màgg ci màggaayu dëkk yoo xam ne junniy at la. Loolu boo koy seet, danga koy seet ci domaine culturel, domaine religion, ci diine, seet ko ci itam nit koo xam ne dafa am jagleeg sunu borom goo xam ne kenn amu ko, muy Xaadimu Rasuul. Mu samp dëkk bi ngir diine lislaam. Néew na foo mën a joxoñ muy du dëkk mu toll nii mu toll, nga ne ka ko sanc kat waajuram doomam a ngi nii wala sëtam a ngi nii, te dëkk ba mooy ñaareelu capitalu réew. Lu jafe la. Te diine tax ñu sañ sanc fu baree bari, diine daa ñëw fekk ko fa, indi coppeem soppi fa, waaye nag diine tax ñu samp ko moom. Boo ci génnee Tuubaa fa ngay cay limaat du bari ci expansion bi mu am. Kon ñu dellu rek ca fa mu tàmbalee, moo di ci Xaadimu Rasuul, ca na mu saytoo, na mu organisé, moo di jiital suñu Borom tabaaraka wa taala, gëm ko, Liggéeyal Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, wéeru ci Yàlla, sanc fi, wéetal fi Yàlla, ndax booba ndax xari na trop jóge ci ay béréb foo xam ne yow dong yaa fa wéet, te foofa it suñ borom da ko koo tegtal. Ndax Tuubaa, bu ñu fàtte ne dafa nekkoon ci aw dig diggante Saalum wala boog Siin ak Kajoor ak Jolof ak Bawol, te booba buur yi bari nañ fi, li ñuy wax les rois tële, mooy buur yu ndaw yi di toll ci waaj a jeex ak jeex. Ñu tolloon ci itam diine ji amoon na fi, waaye itam gisin wa itam bokkul woon, ndax daanaka bu buur da caa xawoon a teg loxoom tuuti, ba ci lañ daan maye ay soxna, di ci bandaan, di ci tëgg. Sëriñ bi fekk situation bu mel noonu, nga xam ne Tuubaa booba ñu ngi ko daan wax forêt de Mbafar. Kenn ku ne xam na ne frontière ñiy xeex li ci ëpp dañuy sàmmonte frontière ya leen séparé, ya leen teqale, dañ koy sàmmonte, ndax d'abord da dul wóor, mbetteel mën na caa am ci boo jógee naw sa doole. Bu ko defee dañ koy bàyyi xel. Kon ci diggante dëkk yooyu, diggante gox yooyu la Touba nekk, nga xam ne li anglais di wax no man's land, maanaam suuf su kenn moomul moomu la, ndax ñépp a ko waggar. Foofa ñu mooy gi Yàlla amu fi woon, deret daawu fi tuuru. Bu tuuroo bay bëgg egsi, kenn ku ne xam ne fii diglu la jógee Kajoor taxaw, kee jóge Jolof xam ne lii la taxaw, ka jóge Siin xam ne loolu la taxaw. Kon béréb la bu naat boo xam ne sunu Borom moo ko ko sàmmal, tànnal ko ko, mu def ko béréb bu jaamu Yàlla. Ndax fa ngay def bérébu lislaam tey, boo amoon sa jiwu, da ngay xaar ba mu taw, nga wut sa suuf su naat, boo ko fa defee rek da nga am gàncax bu baax. Serigne Touba noonu la doxalee ci Touba. Kon muy dimbalal Yàlla foofu. Bi mu ñëwee del fi nekk fi ak Cheikh si ko daan jàppale, ñu nekk fi njabootu Maam Mor Anta Sali gi, Cheikh si, bokk yi, taalibe yi, mu di leen yar. Li ñuy wax rupture la xewoon, mu génn ca loola, njàngaleem kese, ndax ba fi yonent bi jógee ba léegi njàngale rek moo fi mas a ne. Njàngale moomu def na ko, waaye àgg na foo xam ne xam na ne njàngum kese dong boo ca yemee tarbiya ba mën naa manqué, ndax da nga gis ku jàng ba noppi du mel na mu war a mel. Sëriñ bi nag njàngaleem mu boole ko ak yar ba nga xam ne moo ca war, condition yi ca war yépp mu wax ko, wax ci boroom xam-xam na mu war a mel, ñaan ca wax na mu mel, wajaal jamia al ulama aamilin, teg ca ay muxlisin, saadiqin, zahidin, nasayin, et cetera, na mu war a mel ba nga xam ne bu nekkee xam-xam dana sell, dana mën a sàmmonteeg suñu borom, dana mën a liggéey, dana jaamu Yàlla. Muy rupture boo xam ne ak soppi goo xam ne la xewoon bokkul ak loolu. La xewoon moo di di jàng rek, boo jàngee ñu naw la ci njàng mi, ngay théorie, maanaam ci wax la yem. Moom bi mu ñëwee nag mu ne nag ku jàng indi woon nag kese, alhamdulilah, jégal nañ la. Koo xëy nag ba nga ànd ak man ci topp Yàlla ak liggéey ak ci pratique, ñëwal. Bu ko defee loola fekk na fu ci ne làmbatu na ba gis la fa ne, dajale ko, tënk ko, jàll ci leneen. La mu def mooy lu doon xam-xam ca sallallahu alayhi wa sallam ba ci jamonoom lépp xeeñtu na ko, tënk ko, ndax dafa guddoon trop, benn nit rek amul woon, même bu doon heure bee nga def ko, bëgg ko def ci ordinateur day xaw a metti. Mu fexe ba tënk ko, teg ko ci suñuy loxo, nu koy jëriñoo. Loolu doxal. Bu ñëwee mu ànd nag ak li ñuy wax pratique, nga xam ne da ngay jëfe jëf. Bu ñëwee nag ñu xam ne ndax àddina loolu ñaar yooyu fi ne, da ngay jëf, doo yem rek ci toog di jàng, waaye da ngaa war a jëf, ñaq jariñoo ko. Ci biir jëf jooju nga sellal ko, jàng itam wut yóbbal ëllëg boo demee am la fa fekk mu leer nañ. Loolu la doxal.
Bi mu ko doxalee, ñu topp ko ci njabootu Maam Anta Sali jàppale ko, muy lu xare baax loo xam ne daawul am, ndax ay doomi bàyyi la ca amoon maara day taali daawuñu juboo genn juboo gi. Danañ ci dellu si, ndax ca lay yàq day mel ne loolu day mel ne luy yoot di ñëw di ñëw ndànk-ndànk, te loola moo fi indi xar baax bi ak kiimaan yi fi am. Ànd ko ak taalibe yi nga fi ne woon ya jaayante woon ànd ak moom, lu mu nekk ñu nekk ca, mu leen di rëdd rëddam yu tedd ya. Seet nag pédagogie, mu li ñuy wax pédagogie, ni ñuy jàngalee ba tax njàngale ma gën a yomb, mu xam loola moo di ka nga xam ne am na xelum njàng, mu jàng loola ak foo mën a bàyyi ko nag, amul kii ci wàll gi la wala kii ci nawle bee la wala kee la, moom insaaniye bi rek moo ko ci am solo, insaaniye bi, doomu aadama bi. Ki man te neex xel mu jàng loola alxuraan, gis nañ ko. Ki neexul xel mën na laa tëggloo wala mu awloo la, keneen noonu, keneen noonu. Ka nga xam ne nag mënul ci yooyu yëpp, mu jël rëddi baaraamam ya di la rëddal di la ko won, parce que li ci ëpp solo rek mooy tegtal ba mu la koy tegtal, parce que ab langue ay ishaaraat la, ay signe la yoo xam ne dañ koo def conventionnel, nga xam ne dana génn ci làmmiñ, boo ko déggee, bu ko nopp déggee xam ne lii la, muy ay convention. Loolee mënees na koo traduire ci ay liyaar, ndax langage u liyaar it dafa am, ndax loo xamul ci sa nopp mën nañ la koo liyaar ba nga xam ko. Kon loolu la xam pédagogie am, loolu moo ko gën a riche, parce que defe woon nañ ne bu njëkk da ngay nekk ci kanamu tableau, li ñu daan wax la scolastique ci Moyen Âge, nga xam ne nit ki day taxaw ci tableau, lu mu wax rekk dëgg la, lu mu bind dëgg la. Loola lañ defoon. Moom bi mu ñëwee mu dindi loolu, xam ne xel yi bokkuñu, parce que ki def loolu day jàpp ne xel yi ñoo am, nit ñi ñoom yem même capacité intellectuelle, maanaam ñoo yemum dégg-dégg, ñoo yemum xel, te loolu amul. Boo tegee tableau defe ne ñëpp a yem xel, yemuñu xel. Bu ko defee ka nga xam ne nag mën naa jàng foofa ci àlluwa ji mu jàngal ko, ka nga xam ne mën na koo def ay ishaaraat mu jàngal ko ci loola, ba ñoom ñaar koo ci gis ku ne fa muy maqaama ma muy am ak martaba ma muy am ca tabaraka wa taala benn lay doon. Kooku kon dafa soppi, dafa révolutionner la pédagogie ci àddina bi yépp, muy benn kiimaan. La ca des ñam àndaloon, kenn ku ne mu sóob la ci nga ñaq nag loo mën a tedde. Waaw, génn ca tayal ga, génn ca taxawaalu ga, parce que li ñuy wax assiette, nga xam ne da ngay wër laxas di wër di fanaan ci jàkka di dem, loolu bu ñëpp defee noonu am réew du am développement. Loolu léegi mu génneel nit ñi ci loola di leen liggéeyloo, bu ñuy liggéey boole liggéey ak jaamu Yàlla. Mag ñu baax ña mu def leen noonu, def décentralisation, maanaam yebal Cheikh Mamadou Moustapha mu dem Tindodi, yebal Cheikh Mamadou Fadel mu dem Dindi, yebal sëñ Massamba Daaru Karim ak ñeneen ak ñeneen. Kenn ku ne bari nañu ñu leen a lim. Kenn ku ne mu ne la nga dand Tuuba di julli si, di jaamu, di julli si, tey dellu di liggéey. Ba ñu defee noonu, moom lépp ma nga njaareem, waaye ñooñu saytul ko loolu, ndénkaan loolu. Kenn ku ne la la ca war ci doomi Serigne Touba yi nga def ko. Kenn ku ne alxuraan jiitu sa dënn, xam-xam ba ne ci yow, passéef ba lépp nekk ci yow, nga nekkal ko ci wàllu googu. Bii nga xamee ne nag loolu lépp am na, kenn ku ne ci ñoom ba mu fi jógee, kenn ku ne bu roofee ci yow rek, bu ñëw boo toogee rek day mel ne daa roofu ci yow. Boo toogul it tey doomam kum ci mën a doon, am na cër buñ la jox boo xam ne day mel ne yow dong lañ ko jagleel, te ku seet ci yow yeneen cër yi ca des yeneen ca yeneen yépp itam ma nga ca yow. Mu nekk complémentarité idéale. Waaw, ñu doom aadama war a mel ci buñ jaxasoo ñu war a nekk, nga xam ne mooy firi al jamaatu rahma. Loolu la Serigne Touba def. Ba tax na ci loolu la ñu sukkandiku, colonialiste bi nekk fi, dogu ci li mu bëgg a yëkkati du am. Ñuy dresser les uns parmi les marabouts contre les autres, maanaam di yëkkati ñenn ñi di contre ñi ci des, ndax loolu yàgg na fi. Ndax Am na lu ma sa xew ci kër gi, Serigne Mouhamadou Moustapha, ab tubaab ñëw wax ko li xew ci kër gi. Mu ne ko noo ko xamee? Mu ne ko kayit wii moo ma ko woon, muy xaalis. Mu won ko ne ko ñaar dërëm bii moo ma ko wax. Kon tubaab bi yàgg naa li ñuy wax diviser pour régner, maanaam fekk ñaari nit mu fexe ba jéem leen a fenqale. Liggéeyu sëriñ bi nag mu jéem koo gàllankoor ci wàll googu. Waaye mag ña laxasaayu rek ne ca lañ nekk rek, ndax dëggub mission ba mu yoroon. Waaw, léegi bi ñu defee noonu, gis nga ko li ñuy wax la culture de l'arachide, moo di mbayum gerte. Gis nañ ne moo yoroon économie Sénégal. Murit bi ci boppam mu fexe ba tëgg ko noo xam ne de la gën a bon ci doomu aadama la ca génnee, muy ak rëy, dindi ko ci moom, ak woyof daal di dugg ci moom. Ndax nit ki boo xasee woyof rek mooy buntu succès bu ne. Waaw, ci plan yépp boo woyofee. Te ak mbaax lu universel la, lépp la, maanaam àddina bi yépp ñoo xàmmee ak mbaax. Ñaar yooyu fi ne, baax ak bon. Mu fexe ba woyof googu mu def ko ci doomu aadama bi. Nga xam ne murid yi gis nañ ne daal dinañ soobu kon ci liggéey. Waaye amoon na beneen administration coloniale bu fi nekkoon ci wet gi, boo xam ne tubaab bi da fexe na ba def lu xereñ, mooy ñi mu daan fay ñuy moroomi tubaabam, di leen fay di ci sonn lool, ñu nekk ay administrateur. Fexe na ba yar ñoo xam ne yar leen, def leen ay tubaab yu ñuul, nga xam ne au lieu muy fay léegi di leen fay, tubaab yu ñuul yooyu danañ ko def lëm, danañ ko defal lam bëgg te du leen fay. Loolu mooy li fi am. Danañ ko defal lam bëgg te du leen fay. Lu xereñ la. Di leen jàngal la muy jàngale ca France, naan leen nos ancêtres les Gaulois. Gaulois ñoo jëkkoon nekk foofa, nekkoon fa ay buur. Ñu jàngal nit ku ñuul ki ne ko sama maam mooy Gaulois boobee nekkoon France. Muy ay naxi neen. Ñu jël jikko yooyu def ko ci ñoom. Koy mu nekk ñaari àddina yu dend te bokkuñu. Mooy lii sëriñ bi bëgg ak ñii fi nekk ci yeneen sëriñ yi. Ak te ni mu ko organisé gën a conséquent, maanaam organisation bu gën a leer, boo xam ne dafa boole ay nit, ñu boole seen xel, seeni xalaat, seeni jëf, tëkk ko, lal ko ci diine, teg ko ci dëgg. Beneen wàll gi muy administration coloniale bi ak ay suppôam, maanaam ñi mu fi teg. Bu ko defee Sénégal divisé wu ñaari monde yoo xam ne bokkuñu, yoo xam ne ña ngay xoolante te waxtu wu ne ci xeebante la ñuy jëm. Ba daaniki loolu egsi na bi ni ma leen di wax ak yéen. Loola kenn ku ne am ku ca xereñ ci ñoom. Mooy njaboot Serigne Touba gi xereñ lool ci topp Yàlla, xereñ lool ci ndigalal Serigne Touba yooyee. Ñii fi tubaab bi indi ñu nekk ay président, ñu xereñ lool itam ci bëggug tubaab, xereñ lool ci di ñu jàngloo latin. Man miy wax ak yéen jàng naa latin ginnaaw bi alxuraanu karim duggee ci sama dënn. Booba Senghor a fi nekkoon di ñu jàngal latin. Man yaakaar naa ne loolu lu doy waar la. Latin moo di italien, portugais, français ak italien ak espagnol. Ñoom ci latin lañ jóge. Pour bu ñu la ko jàngee nga gën a mën a dégg tubaab. Loolu ñu koy def ba mu yàgg ñuy tiitaroo làkku tubaab bi. Sëriñ bi moom di ñu gën a xiirtal ci arab bi nga xam ne ci la lislaam wàcc, ci langue boobu ci la lislaam wàcc. Mag ña di waxtaan ci alxuraan, seen àddina yépp alxuraan lañ koy waxee. Ay cax lañ ko daan def ci ay aaya, mu nekk ay xikma yoo xam ne am na ku ñëw ci sëriñ bi indi ak teg. Booba sëñ bi dafa yor teg, teg goo xam ne dafa màggat. Ab naar la ñëw egsi ne ko wala al axiratu xayrun laka min al ula. Won ko ne ko sa teg ga kat gu mujj gi nangam mooy gën gu jëkk ga. Sëriñ bi ne ko wala sawfa yu'tika rabbuka fa tarda. Xam nga loolu kon ñaari monde fi nekk. Léegi sëriñ bi fexe ba ki woyof buy wut liggéey xeebul dara, danaan mbay, ndax mbay mi moo ëpp doole. Kee da ngay karawaatu, dañ naan la femme, voiture, villa, argent. Jigéen, oto, xaalis, Ak kër kii mu ne la ja ju ba jàkka ja ba ca cat la, tool ya, jaamu Yàlla ga, jàngu ba, muy ñaar ba tey ñu leroo te bokkuñu. Kee fa mu féete moo di bu jàngee ba noppi amub diplôme, fa muy tàmbalee jàng ba ba muy nekk mag bay war a dem diplôme, du faste xànc ak morom ja. Lépp dañ ko ko ameel te réew mee ko ko ameel, te réew mii mi ko koy ameel, kii ak kooka yéen a ca bokk li yéen a ca bokk yem, wala yaa koy liggéeyal sax muy dundee, maanaam golo di bay baabun di dundee. Noonu lañ ko doxale. Nga xam ne fa nga nekkee élève, jaar lycée ba université, doo faste xànc ak morom ji. Bu ko defee nga bëgg a jiite, ne léegi bureau laa bëgg di karawaatu. Kii ne ca jàkka ja, ne ca tool ya, ne ca jàngu ba di bay. Bu ko defee boo seetee kooku kële bu demee njàlbéen ga dana karawaatu, dana nekk ministre, dana nekk, waaye bu ñu demee ba àddina bi xat, nga xam ne ñépp a jàng, kenn dootu mën a assurer kenn liggéeyam, taxawaalu day daal di ñëw, taxawaalu daal di ñëw. Kii nag taxawaalu du am, ndax mbay maa nga fa, xeebul dara, lu mu gis def ko. Bu jëndee benn survêtement mën na koo jaay, bu ci amee 20 dërëm bénéfice, jëndaat beneen survêtement amaat ko ci, bu ci amee 200am dem ñibbi. Di ko def ba mu am as boutique, as taabal, ba mu yàgg mu am boutique, ba mu yàgg mu am usine. Kee ne ci karawaatam ruus naa defati dara loo xam ne loxo da koy def, ndax bind lay bëgg te day bëgg a yilif keneen ka ca des. Bu ko defee ñooñu buñ continuer, kenn ki day mujj day dem ba jaaxle, te bu imaan jiituwul ak ndof day jege. Boo amul teraanga rek daal di ma xaru da lay yomb wala nga dof. Bu ko defee ñu dugg ci drogue bi, mu dévergonde leen, yàq seen xel. Bu ko defee ñu nekk daanaka ay nit, waaye duñ doon ay nit, bàyyi ma sax leen di tane. Kii nga xam ne nag xeebul dara, ñu naan ñu di ko tudde ci turu bawal bawal, bu ñu bëggee wax murit te ñemewuñu ko, ñu tudde ko bawal bawal. Kooka nag moom wër du xeebul dara, lu dul sàcc rek te dagan rek baax na mu liggéey ko. Ka ca des nag moom xamatul fu mu jëm, parce que bu njëkk moo daan sol karawaat yor ca bureau, léegi ñi ko dab bari na, ñi jàng bari na, amatul place, dof na. Loolu bokk na ci li nga xam ne ci condition yi nga xam ne foofu la Cheikh Amadou Bamba jaar ba waayam man waayi keneen. Moo di xeebul dara, lépp luy ñaq jariñu dana ko def, lu mu for ci lu lew, ci lu dagan, mu indi ko Touba. Noonu bokk na ci condition yi nga xam ne moo indi développement Touba. Décentralisation bi ma doon wax, kenn ku ne mu yabal la ci dëkk ne la demal nga dem foofa, ñañ fa bàyyi ñi sës ci ñoom itam ñu def noonu, def noonu, def noonu, ba Touba am li ñuy wax ay satellite, dëkk yu ko wër yoo xam ne boo ko seetee ñaari cercle concentrique ñoo ko wër. Nga xam ne li wër Touba aar nañ ko ci sur le plan économique, ndax am nañ espace. Espace mooy ay tool yu doy yoo xam ne dañ fa mën a bay. Ñu dem ba Sénégal mas na nekk premier producteur mondial de l'arachide, nga xam ne moo gën a mën a bay gerte ci àddina. Loola indi ci économie lu bari, te loola nee nañ ñëpp xam nañ ne wax nañ ko, bind nañ ko ci téere yi, même tubaab yi bind nañ ko ne économie bi murid yi ñoo ko yor ci Sénégal, foofu la tàmbalee. Kon loolu du lu xeebu, mag ña def noonu. Bu ko defee foofu la ñu jaar, mun na leen dem bu leen lekk lu xaraam, lu xalaal laa la digal nga di ko lekk. Ki la wutloo nag lu xalaal, kooku moo la jox jom, ndax dootoo tappale, bokku ci, doo wax lu dul dëgg, bokku ci, doo nax doomu aadama joo xam ne waroo ko woon a nax jaar ci kawam jàll, loolu bokku ci. Bu ko defee dalay jox jom joo xam ne ci sa ñaq rek ngay compter, daal di ñëw indi toog. Loolu bokk na li nga xam ne indi na développement Touba. Bu ko defee loola mu def effet de contagion, ñu baree bari gis loolu, gëm ko, ñu indi itam doom yi nga xam ne ñoo fi indi, muy tàmbalee Cheikh Mamadou Moustapha, muy jumaa ji, moom itam ci li ko indi la.
Ñu xam daraja yi Xaadimu Rasuul bu baax a baax, mooy gigantisme bi nga xam ne mooy rëy li nga xam ne lépp loo ko naalal, boo jógee boo naalee dara rek da nga koy xeeb, naalaat duubalam ba mu yàgg nga xeebaat ko, naalaat duubalam ba fa nga mën a yem ci xalaat, muy jumaay Tuuba. Biñ defee noonu jumaa ji itam ñëpp soobu ci, Cheikh Mamadou Moussa tàmbali ko ba fam yem. Loola dafa indi ay avantage, mooy dana mën a dajale nit ñi ñuy bennoo, muy waxdatul muslimin ak bennoo daal di am, ndax ñooy bokk di xalaatandoo, di bokk di tëddandoo, di bokk di yanoondoo, di bokk di ñaqandoo, di bokk di jooyandoo ngir Sëñ Tuubaa. Loolu indi na bennoo goo xam ne ak doole joo xam ne alhamdulillahi rabbil alamin, ku ko versé ci économie bi bu Sénégal wàllu wu rëy la ci jël. Loola Cheikh Mamadou Fadal dellu si eggale jumaa ji, doomam ju fi ñëw rek junne rek gën a rafetal. Loola noonu lañ ko defee ba nga xam ne nit ñi xemmem nañ loolu, ñëw wàll si ci diine ji, ci lislaam ji. Ñu boole kook am mag ñoo xam ne itam dañ doon xam ne sëriñ bi, ku mel ne Cheikh Mamadou Bachir, ku mel ne Sëriñ Moussa Ka ak ñu demee noonu, Sëriñ Kayre, xam le sëriñ bi. Am ñoo xam ne sëriñ bi moo leen saal la ñuy wax fa mu jaar ba ñëpp xam ko, muy kéemaan ya. Ñoom itam ñu ànd ñëw wàll si ci Touba. Yëf yi nga xam ne buñ nee béton ba tooy na daanaka du taxaw, mu nekk doole ju mat sëkk. Loola itam benn la nit ñi ba indi fi solidarité boo xam ne kenn ku ne la nga yéene sa bopp lu ko raw nga yéene sa morom ngir jëmi Serigne Touba. Loola day daal di yombal développement, parce que développement boo ko defee ci jafe-jafe, ci ñàkk pexe, loola dafa daal di ñu indi ay pexe yoo xam ne kenn ku ne daan la mën a ngemb nga dem góorgóorlu fas yéene liggéey. Noonu la demee. Bu ko defee loolu lu ci am solo la, mu indi développement bi nga xam ne moo am Touba. Li ci des moo di Serigne Abdou Lahad itam ba mu ñëwee, kenn ku ne ba nga ñëwee rek dangaa indi sa empreinte. Serigne Mouhamadou Moustapha dafa sos teg yu baree baree bare jalon yi tàmbali. Serigne Mouhamadou Fadal ca la biir ga ñëw lépp naat. Serigne Moustapha ci diggante ñaari guerre mu metti lool, kee ñëw lépp yomb, moom itam ca la biir ga mu àggale lépp, wuuf ñëpp. Li ñuy wax irham, li Sëñ Tuubaa di wax irham jameel wara, mu incarné ko, yërëm ñëpp. Biñ demee bay bëgg a bew, Sëriñ Abdou Lahad ñëw moom itam delloo si, rappelé nit ñi à l'ordre, kenn ku ne mu delloo si la fa nga waroon nekk, waaye ne waroo bew te ñeme ca lool ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa. Kenn ku ne gis na taxawaay bi mu fi taxawee, rafetal jumaa ji, defar godron yi, defar forage yi, dëgg ga itam mu yemale ci nga bàyyi ko nga jàpp ko, lépp mu tegaat nit ñi ci lislaam. Ci biir loolu lépp Sëriñ Abdou Khadir nekk ci sharia bi, ba ci Sëriñ Saliou mi nga xam ne moom itam delloo nit ñi ca waaroo, muy Xelkom, muy tool boo xam ne amul fenn ci àddina. Yée fi amoon ci communisme, boo dee seet Karl Marx li mu fi bàyyi théorie, moom mu naan la religion est l'opium du peuple. Nee na religion mooy day faagaagal, maanaam diine day faagaagal doomu aadama, loolu la wax. Te amul théorie yi mu defoon yépp fi ñu tollu daanu na, nasax na. Am na lu ñuy wax gulag, nga xam ne nit ki dañ lay forcer. Am na lu ñuy wax sowxoos ak kolxoos ci Union soviétique booba, dañ ciy sowee defe ne loolu moo mën a développer réew mi, ndax dañ lay forcer. Mais gis nañ ne que yépp échoué na. Mais Serigne Touba duñ la forcer, fexe nañ la ba dugal ci yow xam-xam boo xam ne, ak ngëm Yàlla goo xam ne, ak dëgg goo xam ne, ak pëstéef boo xam ne la ngay def yaa ngi koy def te keneen du ko man, nga boole ca wóolu ak imaan gu sax dakk, ba pare di ca boole ay jooy, maanaam di xeeb loola waxtu wu ne, te kenn forcé wu la ci. Boobu développement moo gën bee développement dañ leen a forcé. Saa boo waxtu wu ne yaa ngi seet noo génnee ci niñ la forcé, kon la ngay def seetlu sa xol. Kii nag yaay daw wut si ko te boole ci ay jooy ak bëgg-bëgg. Kon alhamdulilah, loolu moo indi développement économique bi nga xam ne am na Touba. Rawatina nag xëy na da nga posé question bi lu waral Touba màgge nii. Bu ko defee boo ci àggee ma mën laa tontu.
Jërëjëf Serigne Cheikh, yaakaar naa ne leer na.
Ndax fi nga ñu jëlee ci ndànd foy foy goo xam ne nii No Man's Land bi nga doon wax léegi, te muy barab bi nga xam ne nii dañu ko tànnal Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul. Mu ñëw, am na ay baat yoo xam ne bari na luñ koy dégg léegi, muy rupture. Mel na ne Serigne Touba moo ko njëkk a indi. Aw doxalin dafa ñëw rek soppi ko, ab jubluwaay it dafa ñëw indi ci lu yees, ndax nit ñi dañ daan xalaat ñëw defar dëkk, moom mu ñëw xalaat defar nit. Defar nit ki it mu am méthode boppam ca na mu koy jàngalee. Ba mu ci doxee ab diir it, gis nga na mu xaajalee nit ñi ci ñi bëgg a jàng ak ci ñi nga xam ne dañoo bëgg jegg ci Yàlla. Muy méthode bu gaaw boo xam ne daf ci gaaw formaté ci ay doomu aadama, yóbbu leen ci barab. Muy baat bi nga mujjee wax léegi di décentralisation, mu bëri luñ koy dégg lool ci réew mi, te boobu ba léegi ñu ciy dox ay jéego te mënuñu ci avancer. Moo ñu indil communalisation bi fii ci Touba. Kon moom système bi mu indi, ndekete nit moo nekk ci ndoorteel, ci digg ak ci njeexatalu développement. Serigne Touba moom ñëw defar nit, dooree ko ci ay bokki boppam, rawatina doomu baayam yi nga xam ne nii dañoo wëlbatiku bàyyi doomu baay gi ñëw doon taalibe Serigne Touba. Tudd nga fi léegi maam Thierno Birahim, moo tax gis nga Daaru Muxti. Tudd nga fi léegi maam Cheikh Anta, Daaru Salaam, ak dëkk yi nga xam ne it sosloo na ko njabootam, moo xam muy Ndindi, moo xam muy Belel, ba ci Xelkom gii nga mujjee tudd. Kon mel na ne kon barke bi nga xam ne moom la Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul sampee woon dëkk bi, nga xam ne da nga ne dëkk bi diine ko taxoon a jóg. Kon yii yëpp barke bi moo yegg si ba ci ñun, ba développement bi ñëw nii, ba yaakaar naa ne loolu it dina bokk ci laaj bi, ba fu nekk nit dafa dawee ci àddina ñëw Touba, ba Touba doon deuxième ville du Sénégal ci wàllu koom, doon deuxième ville du Sénégal ci màggaay ak li fi yeewoo ci ay doomu aadama. Léegi nag dëkk bi développé na, am na fu mu toll. Lan moo war a téye développement boobu? Waaye waru caa yem. Waaye développement boobu léegi yow fan lañ ko war a yóbbu ba mu mën a def jeexital ci nii nga xam ne noonu la Touba defee jeexital ci dëkk yi nga wër, ba nga ne am na sécurité, waaye mu law nag ba ci biir réew mi ak ci sous-région bi, ak lan nga jàpp ne mooy gàllankoor yi? Yaakaar naa ngir njëkkanteeg waxtu yi moo tax ma tënkal la laaj yooyu yëpp, Serigne Cheikh, bismillah.
Jërëjëf Serigne Cheikh Amar, laaj bu am solo nga laaj. Développement économique boobu, Serigne Abdoulahi Lahad contribué ci bu baax a baax a baax. Bi mu wootee ne murit bu ne sa xaddu kër mooy sa xaddu kër, mooy sa kër ci àjjana, loolu suñ borom daf koo daal di barkeel fa saasa. Mu tombeek li ñuy wax sécheresse, muy bekkoor. Bekkoor bi am, xam nga kenn ku ne am na nu la sunu borom di maye, may gum lay jox ba mën a barkeel sa wax. Ndekete bekkoor boobu dees na ci jaar, maanaam inna ma'al usri yusran fa iza faraxta fansab wa ila rabbika farghab. Ñu bare bari seenu toog ci àll bi amatul njariñ, te comme fii dëkku xéwal la, ñu daal di bàyyi àll bañ ne woon, daal di ñëw Touba, indi seen charrette, seen fas ak te lu yomb la. Boo indee sa fas rek ak sa charrette, la nga daan am ca nawet ba lépp ci 3 weer, 4 weer, mën nga koo am ci 10 fan. Loola lu ci am solo la. Boole kook sëriñ bi loolu mu wax ci ne kenn ku ne sa kër, kenn ku ne nga jéem a am kër fii. Bu ko defee fa ngay amee kër di ko tabax, da nga dugal plus-value, maanaam nit dana ca mën a jariñu, dana indi création d'emploi. Lu ci am solo la. Bu ko defee loola itam am fi ay xéewal am fi, bokk na ci lii nu yor tey muy ndox mi nga xam ne boo ñëwee doo fay, ak yeneen ak yeneen. Nit ñi dimbalante nekk fi di yërëmante, solidarité bi di dox, may la dëkkuwaay. Ci ma fàttali na la Deuxième capitale la, mooy ñaareelu réew Touba, moo ñaareelu dëkk ci Sénégal. Waaye bu dee en terme de parcelles viabilisées, ci ay kër yu ñu defar ba noppi, nga xam ne noppi dëkk rek a ci des, mooy capitalu Sénégal, moo ëpp Dakar bu wér a wér wér ci lu dul werante. Kon loolu lu ci am solo la ci développement bi. La koy gën a lu ci bari, gis nga banque yi ñëw fi di ci profito ak façon bu ne ñëw na fi di fi bànneex di ci am ci xewalu Serigne Touba. Lenn desul, ñépp a ngi ñëw ndax yërmande ji fi nekk, te yërmande jooju mooy baasu développement bu Touba. Dana am inconvénient nag, ndax sëriñ bi ci boppam dafa waxoon ne dëkk bi aar na ko mu nekk tata. Tata ci tubaab mooy rempart. Dafa am ci temps yu grec yi, ci histoire, ci taarix, ñaari kuréel yu doon xeex. Ñenn ñi am doole lool, nga xam ne daal saa yu ñu leen songee rek ñooy gañe. Ñi ci des nag am ci ko xereñ, xelal leen ne leen nañ wut benn ramz, benn fas boo xam ne ramz lay doon, nga xam ne symbole lay doon, ñu def ci seen drapeau. Fekk yett nañ ko def ko aw fas, yett nañ ci biir dugal ci ay doomu aadama. Léegi ñu dugal ci ay nit, ay soldat, dem ba jub ña ca des, daw dawlu bàyyi fa fas wa. Ñu ne dàq nañ leen, daal di jël fas wa ñu def ko ay pneu, fas yi ñu bërëm ko dugal ko ci biir tata ji, daal di tëj. Bu ñu ko xasee tëj kenn dootu ko mën a ubbi. Naagu dem ba nelaw, bañ nelawee ñeene kàccet fas wa génn ubbi rempart bi, ñee daal di dugg, fekk joxante woon nañu heure, dugg faagaagal leen. Loolu sëriñ bi dafa def joxoñ bu mel noonu, mu moytul ko dëkkam bi, ne dëkk bi sëñ Abdou Lahad wax nañu ko, tata tatal dañ koo tata, lu jóge ci bitti mënalu ko dara, waaye li koy yàq ci biir ñag bi la dañ koo ñag, koy yàq ci biir ñag bi la ne. Loolu moo waral wut gi nga xam ne dafa ëpp wutin wi, waaw, wu ñaaw ak wutin wu ëpp xaw naa dugg ci biir tata ji fi mu toll, te loolu bokk na ci li ko yàq. Waaye sëriñ bi li mu bëggoon mooy institution boo xam ne lépp lu fi am ci naataange ñu delloo ko ci luy dundal alxuraanul karim, luy defar doomu adama ji, luy defar jàkka yi, luy defar jumaa yi, luy defar daara alxuraan yi, di participer ci promotion doomu aadama bi. Waaye dafa mel ne dañ ko bëgg a travestir, soppi ko, doxale ko neneen, te loolu yaakaar naa ne du mën a sotti, ndax sëriñ bi li mu fàggu bari na. Waaye nag oto sax buñ la ko joxee muy oto bu bees, wutal la essence, wutal la assurance, defaral la lépp ba mu baax, entretien bi def naa ne yow mi ñu ko jox yow la war. Kon ñun ñoo ko war a defal entretien, moo di nekk ca lam bëggoon, bañ caa jógee, tënku ci lislaam, tënku ci sharia, tënku ci liggéey ak jaamu yàlla. Defe naa ne loolu développement boobu la ñu soxla, te développement boobu mi ngi tàmbalee ci li mu wax: inni ujahidu bil ulumi wa bi tuqa abdan xadiman wal muhayminu shahidu. Delluwaat foofu, ndax lu xam-xam lalul rek ak jaahile mën naa ñëw yàq loolu. Te seetlu nañ ne Touba gone yu ci bare bari li gën di gàcce mooy fab sa doom ne danga koy yóbbu Ndakaaru mu jàngi. Loolu lu ne waroon na fee mën a am ba mu des lu mel noonu. Ñeneen kay ñoo waroon a ñëw indi Touba ñu jàng si fi, waaye boo jàngee feneen daal di jël seen éducation, kala yar wax ma ka nga doon, kala yar ma wax la ka nga doon, te loola mën naa géddloo nit ñi fi nga xam ne fi la sëñ bi joxoñ. Kon Touba référence boobu la war a doon sur le plan économique, loola war a doon. Dañu àgg nag foo xam ne loolu sëñ bi wax dafa am conséquence. Bi mu wootee ñëpp a wuy si, wuy si bi dafa yaatu. Te dëkk bu fekkente ne dafa nekk dëkku àll, dëkk boo xam ne dëkku daara la, ne ci àll bi, li ñuy wax urbanisation, maanaam lu muy gën a niru taax, Di gën a indi jikko yi ña dëkk ca taax ma, ñu dëkk ca taax ya, seeni jikko. Waaw, urbanisation bu ne day indi caractère urbain ya nga xam ne ñoo fa nekk. Maanaam li ma bëgg a wax moo di bu dee dëkku àll la, ya xew ca dëkku taax ya, ba moytuwul rek danañ ko jégaani indi ko fa, te loola du lu gën. Loolu doomu aadama noonu la mel. Espace su Touba kon loolu itam dafa urbanisé wu. Ñee nga jóge ci taax ya, ñee nga jóge ca kaw ga, ñee nga jóge fu ne ñëw dëkke ko. Ñu bari dañuy jóge Ndakaaru ñëw fi, te bu ñu ñëw seeni jikko la ñuy indaale. Te la ñu waroon pour ñu maintenir développement boobu moo di ku ci indi mbu moo xam ne dafa tilim, warta waree su ko sol Touba, nga summi ko te dootoo ko sol, te sol fi mbubb moo xam ne Serigne Touba da koy gërëm ci bu ko gisee, nga xam ne dana mën a ànd ak na ko Serigne bi bëggee. Loolu bokk na ci li nga xam ne moo waral Touba ñëpp riir, muy dëkku sutura, dëkku kaaraange, waaye nag dëkku sécurité la woon. Mais nag bu fekkente ne urbanisation boobu nga xam ne tey moo xew léegi, te urbanisation moo di li ñu def ni communalisation. Communalisation ci ñetti yëf la: aménager, aménager, manager, ménager. Aménager, manager, manager. Waaw, en d'autres termes moo di nga seet nooy conduire mbir yi, comme buñ duggoon ci sab oto na ngay conduire ba ñëpp sowe. Waaw, defar ko ba nga xam ne day mucc ayib, day mucc ayib, nga nag di naxante ba loola di wéy. Waaw, loola da ngay aménager, manager, manager. Loolu mooy indi territorialisation yi nga xam ne moom lañ soxla ci urbanisation bii nga xam ne mooy communalisation. Loolu lañ ci soxla. Kon loolu day mel ne kon day indi ak dañoo seet ne jamono ji li ñu bëgg mooy wut ay gox yu am solo, muy loo xam ne mooy région, département wala arrondissement, tal ñu def ko ci base dignité doomu aadama bi. Monde bi dafa dem ba gëndaloo, kenn ku ne ñu jox la sa dignité. Ka nga xam ne la koy sàmm nag mooy la nga xam ne mooy la ñëpp bokk, muy li ñuy wax le deniers publics, nga xam ne mooy alal réew mi, ñu fexe ba sàmm ko. Loola mooy sàmm communalisation boobu, loolu moo koy sàmm. Kon Touba aw doxalin na fi amoon, moo di di liggéey, di ñaq, ñu bokk di liggéey, muy am toolu àllarba, di am travail collectif boo xam ne communauté bi ñoo koy bokk, di bokk di liggéey. Day mel ne loola dafay dem bay bëgg a jeex. Tool boo xam ne bu ñu ko defee, lépp lu ñu soxla ci dëkk bi, loola dana ko mën a def, muy lu lew, te mbay lu ko gën a lew amul. Bu ko defee loola itam bu ñëwee ñu sàmm ko, teg ko ci yoon, di diisoo, di waxtaan. Fii ci Touba nag na muy demee mooy kenn ku ne dellu si sa bopp, xam ne la fi Serigne Touba bàyyi woon jógewu fi, doomam yi jaar nañ fañ war a jaar ba egsi fi, cheikh sa jaar nañ fañ war a jaar ba egsi fi. Exemple la ngi nii, Serigne Souhaïbou bu Mbacké, daaraam ji mu ngi nii, alhamdulilah, wër na àddina, ñi fi jógee ña ca mën a jariñu, ñeneen mën caa jariñu ba ilaa ajalin musamman. Loolu alhamdulilahi rabbil alamin tegtal la yu am solo yoo xam ne nañu ko war a dundalee moo di ñu xam ne ku fi nekkal Serigne Touba, ñu wéeru ci yow, jàppale la, ñu ànd defu say ngir liggéeyal Serigne Touba, ngir lii nga xam ne mooy ndono li mu fi bàyyi, ñu wéyal ko ba développement économique boobu bañ a yàqu. Parce que bu fekkente ne développement moo doonoon ñu bokk di liggéey, liggéey nga xam ne dañ koy jëmee ci suñu borom tabaraka wa taala. Léegi liggéey delloo jëme ci sa bopp mooy xew, bu boobaa liggéey bi day daal di sooxe. Te lii rek moo ko mën a dundal, mooy tax ñu mën koo wéyal. Te loolu lépp mënuñu koo wéeru ci lu dul xam ba pare, xam ne ràññee di jëf. Loolu bu ko defee foofu dañuy wutale ki nga xam ne ñaar ñi ma waxoon, kii nga xam ne daa toogoon di jàngale, kee toog fii moom itam di liggéey te amu ci benn complexe, rus sa def dara. Te kee ba bu yàgguloo Sénégal daane kii gan ñi ñoo ñu jàngal nu ñuy jaayee ci fëy ci mbedd mi. Koo masaan wax ne ko baleel kaay bale tey, danaan man loolu jomb naa ko.
Jaay sax dañ koo jomboon. Ñoom ñi jàng nasaraan kese yem ci. Jaay sax dañ koo jomboon. Booba bu ko defee murit ba moom dafay jaar jaay café. Café gi nii fexe nañ ba imposé ko. Ñu ci bari sax café gi dañ te jubluwuñu fii. Boo waxee dañ naan café murit gi ànd ci café gi tax na bëgguñu woon café. Waaye léegi ñoo dàq naan café. Ñoo dàq naan café parce que la koy proposé moom bañu ci dara. Ndax lew na rek. Loolu la ñu Sëñ Tuubaa jàngal ndax woyof boobu. Loolu bokk na ci li nga xam ne moo indi développement économique et social de Touba.
Serigne Cheikh, macha Allah, xam naa ni ñuy njëkkanteeg waxtu wi rek. Gannaaw kàddu yi Serigne Cheikh yi, bu ñu noppee ci jataay bi danañu jox kàddu gi ki nga xam ne ni mooy wax ci turu njabootuk Serigne Cumbuleen, Serigne Mor Yacine Sylla mi nga xam ne moom la ñu dara jàllee bési tey bi, muy lu am solo, delloo siwaat mag ñi nga xam ne nii tey lii nga xam ne nii ñun ñëpp ñu ngi ciy barkeelu di ko ndamoo, Yàlla ak ñoom a tax, ak dégg guñ déggoon Serigne Touba ak nañu ko toppee woon. Waaye li gën a am solo ci waxtaan wi it mooy ñaari façon nit yi nga xam ne moo am ci réew mi. Mooy nit ki nga xam ne moom la Serigne Touba waajal defar ko fa mu jógee ak fi muy mujjee, ci bañ a complexé, ci nangoo liggéey, ci nangoo ñàkk jëriñu, ba mu jural ko secteur informel bi ñuy wax mu teg ci loxoom. Beneen nit bi nga xam ne nii tubaab bi bi mu demee ba xam ne colonisation mënatul continuer, muy indi indépendance, waaye boobu fekk na mu waajal tubaab bu ñuul bi, yóbbu ko mu koy defal li mu bëgg, formel ko ñeneen ñu dem ci université yu gën a mag ci àddina, jàng fa marketing, jàng fa commerce, jàng fa lu ne. Bu ñëwee fekk Bawol bi pàkk làmbaay, mu jaay leen nu mu ko neexee. Kooku mooy différence bi nga xam ne nii mooy ki Serigne Touba defar ak ki nga xam ne nii moom la tubaab bi indi. Te fa ñuy mujjee mooy bu kee jàngee ba ñëw, buñ ko dénkee kees mu këpp ko. Yaakaar naa bëri na lu ñuy dégg détournement ba tey ci réew mi, ñu ngi jóg di laxasaayu di wax enrichissement illicite, alal ju lew ak ju lalu. Loolu de yaakaar naa ne yoon wi Serigne Touba rëdd ak façon ngi dëkk bi nga xam ne nii moom la indi, bu fekkoon ne def nañ ko modèle, loolu nag war naa mën a def jeexital. Léegi ñun dañoo war a taxaw rek di ndamu ci développement boobu, wala boog fan lañ ko war a mën a jëme ëllëg, ak it ndax war na noo xalaat ne modèle bii kat war naa def jeexital ci li wër Touba ci biir réew mi ba génn ci Afrique ba wër àddina yépp. Ndax defe naa ne système yi nga fi tudd jëmale ko ci Karl Marx te yooyu yëpp nërmeelu ba ci tey crise bi nga xam ne nii tubaab yi ñu ngi koy dund mu jóge ci ñoom, yaakaar naa bu fekkoon ne doxin wii la ñu dox, xëy na yu bëri dinañ ci mën a mucc. Kon nag léegi gannaaw boo xam ne nii loolu yëpp am na, développement bi am na ci diir bu gàtt, kon fan lañ ko war a mën a jëme ëllëg ba mu def jeexital ci réew mi ak ci dëkk yi nga xam ne nii ñoom ñoo wër réew mi? Yaakaar naa ne loolu mooy laaj bi nga xam ne xëy na bu fekkee ne am na leneen loo xam ne fàtte naa ko te laajuma la ko, nga boole ko ci waxtaan bi laataa ñuy ñëw nag ci ñi nga xam ne ñoom lañu dara jàlle bis bi, Cheikh.
Jërëjëf Serigne Cheikh Amar. Xam nga ñaar ñooñu wax naa la ca nañ tàmbalee ak nañ mujjee. Kii Xaadimu Rasuul ko defar, jàngal ko, jox ko jom, teral ko, mu am teraanga ci diir bu gàtt. Kee ci diir bu gudd ñu won ko yeneen jikko, jàngal ko seeni jikko, yàq ko ba mu dof, amatul fu mu jëm. Ba tax na am na ci ñoo xam ne ci ñoom bu politique amul ndof gi gën a yokku, ndax politique warta doon métier, warta doon métier. Ah, looy def politique warta doon métier. Kon loolu séparation boobu lu leer nañu la. Waaye nag sëriñ bi lim ñu defal léegi ma ko doon wax ca eggul, mooy dëkk bi mu ñu defal tata ko ba mu wër, mu defal nu ci lépp, def nu teraanga, defal nu teraanga ba kenn ku ne defal na la loo xam ne mën ngaa bañ a gis sa morom. Waaye bu nu toppatoowul mbokk gi, toppatoo li nu war, duñu ko delloo njukkal. Loolee it dafa am nu ñu koy sàmmee, ndax wax na ko de, jox na avertissement, nee na li koy yàq ci biir tata ji la ne. Biir tata ji nag am na wàll yàlla mu fi egsi, moo di kii wax ne jullit la, te innamal muminuuna ixwa fa aslihu bayna axawaykum wa'tasimu bi hablillahi jamian wala tafaraqu. Booy na leex yépp, leexi Sénégal yépp booy na ko.
Mooy leen ci buumu suñu borom gi te bu leen taqalikoo. Man talaba al wusula lil jalili falyatasim bi sunnati rasuli. Nga mooy nag ci buum gi nag, defe ne yow li nga ci ngoy da nga ko war a dagg yóbbu. Wala tafaraqoo ji fu ñu ko teg, fu ñu koy teg, loolu fokk nu boole ko ci. Moo waral ñàkk gee boole am ay ñu naan jullit lañu, ñëw lii fi sëriñ bi tëral ñu bëgg koo weddi, di fi wet wetal ay yeneen. Te ñaari yëf, man jàng naa ci naar yi, jàng naa ci nasaraan yi, def naa Tunusul asima fi maadil Burgiba li luxatil xaya fi shaaril xoriya. Naar bi ci boppam dañuy faral di jaawale naar ak lislaam, jotewuñ dara. Lislaam bachare yépp a ko tax a jóg, Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mission ñépp a ko tax a jóg. Loola la Sëriñ Tuubaa jël àggale ko ci doomu aadama yi, yeesalaat ko. Loolu la. Kon buñ ko confondre dem Arabie Saoudite rek, parce que foofa aussi dafa am waa yonent bi dañ leen a faagaagal ñoom ñëpp ba kenn nangootu faa nekk sax, dañ koy nëbbu ku fa nekk mbokk yonent bi. Nee nañu ñi nekk Urdun wala ñu nekk Palestine wala feneen ñooy sàcc léeg-léeg di fa jëw di fa jaay or. Ñooñu daanaka mënoo wax ne kenn ne kii ci yonent bi la bàyyi ko. Loola mooy kon bu fekkente ne loola dundalaat nañ ko fa te indi fa royaume nga xam ne ab ceddo moo ànd ak ku wax ne sëriñ la, ñu fusionné def fa la fa nekk. Bu fa la fa yonent bi dellu si waatee, dañuy defe ne dañ leen di daaneel. Ñu fexe ba di financer ay nit ci àddina bi pour ñuy doxee nañuy doxale. L'islam bi kay yaatu na, maanaam diversité bi richesse la, maanaam wuute gi valeur la boo xam ne moo nekkoon ci l'islam. Waaw, ndax ñëpp mënuñoo bokk, ñu bokk ndey ak baay sax duñ bokk jikko, waaye nag l'islam boole na leen ñu bokk benn yàlla muy tabaraka wa taala, bokk yonent muy Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, ñu bokk xibla gi, bokk julli juróom, bokk sawmu ramadan, bokk lépp. Kon loolu buñ ñëwee ba fii dëkk boo xam ne boroom moo ko moom, sanc ko ngir lislaam, muy fu kenn moomul woon, mu sanc ko ak lam ca daj ba ca xaybatul baxriya, daj lu ne ci àddina, ñëw nga dugg na ne dëkk bii kat lii fi borom def danaa ko dindi, sànni ko sànni, kenn du jàng xasaayid fii, kenn du def nii, nii la ñuy defee nii, nii la ñuy def ne. Mais combat bi nekkul foofu, xeex bi du nekkul foofu. Nañu fexe ba xeex bi ca na ko sunu borom waxe, lakkum diinukum waliya diin, kenn ku ne comporté wu noo xam ne ku la gis dana la xemmem ba mën a dugg ci lislaam bi. Na ngay doxale ci sa jëf, ci sa wax, ci sa toogin, ci sa xalaatin, ci sa colin, ci sa diggante ak sa moroomu jullit, danañ la xeeb ak say moroomu réew, danañ la naw ba dugg ci li nga nekk muy lislaam. Foofu la xeex bi nekk. Waaye wuute nañu julli, kii nii la war a def, kenn la war a def. Am ba ci dëkk bi ñoo xam ne dañuy jël kaar ay bus di dem Mbàkke di fa jullee si, bàyyi fi jumaa yi Xaadimu Rasuul ji. Loolu itam wax dëgg yàlla ñu ngi koy def, ñu ngi tooñ. Ak képp koo xam ne yaa ngi fi def lu noonu, yaa ngi tooñ borom dëkk bi. Kon li ñu war a def mooy jël ay décision, parce que loolu c'est légitime. Kenn ku ne sañ nga nag sa kër nga défendre ko, nga waggar ko, di ci jël ay jot na ñu jël ay décision. Wax dëgg yàlla seet na ko Xaadimu Rasuul bëgge woon, ku ci yor daara it nga jaar tënku ca na ko Xaadimu Rasuul daan jàngale, dellu ilal usuli diinil ula, ñu delluwaat ci. Bu ñu ko defee yaakaar naa ne dana ne Xaadimu Rasuul, te ñun ñëpp ñu bokk defu say, nekk benn, nekk yàlla Xaadimu Rasuul nekkoon. Kër këraan yi itam liggéeyu seytaane la, kër munta ñàkk, wasila munta ñàkk, waaye kenn ku ne ci ñun bànqaas la boo xam ne dafa bokk ci garab gi nga xam ne mooy Xaadimu Rasuul, nan nangoo toog ci garab gi Xaadimu Rasuul yiir ñu. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf Serigne Cheikh, xam naa bi ñuy laaj lu ciy saafara ci ngay indi saafara ñi tënku ci li nga xam ne mooy njàngaleem Serigne Touba. Loolu yaakaar naa ne kilifa yaa ngi ci bàyyi xel.
Te war nañu xool aw doxalin woo xam ne képp koo xam ne nii danga bëgg a ñëw Touba ak li ko wër di fa yëngu, nga sàmmoonteeg sart yooyu ci boo ko mënee. Boo ko mënul nag, fii moom mokk na ba pare. Àll bi nag yaatu na, ku laaj ñu jox la, nga jéem a def beneen Touba feneen rek. Waaye ñëw ba fi nga xam ne nii ñoom ñu ngi jaamu Yàlla di def lu baax, nga ne da nga fay jàngale lislaam, loolu moom yaakaar naa ne am na feneen foo xam ne nii moo ko gën a yeyoo. Jërëjëf it ci ni nga tëjee jataay bi ci wàllu yokkute googu. Kon nag noonu li nañ ko sàmm bu baax a baax a baax ba Touba ëllëg doon première ville du Sénégal, ba Touba ëllëg doon première ville d'Afrique, ba Touba ëllëg doon dëkk yi nga xam ne ci àddina wërngal këpp mooy dëkk bi ci gën a màgg ci wàllu yokkute ak ci wàllu koom, ba tubaab yi dawee fu nekk di ñëw di jàng méthode bi. Kon ñu sant la bu baax a baax a baax a baax. Xam naa kon ngir njëkkanteeg waxtu yi ba tey mën nañu jox kàddu gi ñi nga xam ne nii ñoom ñooy wax ci turu njabootug Sëriñ Cumbuleen, Sëriñ Mor Yacine Sylla mi nga xam ne moom la ñu dara jaalee bés bi. Kon ñu sant bu baax a baax a baax ci kàddu yu am solo yooyu nga xam ne nii Sëriñ Cheikh yëkkati na ko jëm ci yokkute dëkk bi. Te firnde ji mooy li mu wax léegi rek ci wàllu ndox mi. Yaakaar naa ne néew na dëkk booy dem gis mu toll nii ci wàllu doomu aadama yi fay yeewoo te ñu ne kenn du fay ndox. Te loolu bokk na ci li nga xam ne mooy wane développement dëkk bi di Touba. Kon Sëriñ Fallou Sylla, ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax a baax, di la ndokkeel, di sant bu baax nag waa daayira bi, maa ngi koy wax sànq ci seen jataay yu am solo yi, rawatina nii nga xam ne noonu li ñuy indee mag ña nga xam ne démb ñoom la woon. Bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إخوة الإسلام والإرادة في هذا المكان الطاهر، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ñu ngi sant Yàlla, sant gu yelloog màggaayam, di ko sant, sant gu yelloog kaweem, di julli ak di sëlmal ci suñu sang sayyidana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di jaajëfal suñu kilifa Cheikh Ahmad al Khadim, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu doole fa yàggal Cheikh Sidi al Muxtaar, lépp lu mu yéenee liggéey lislaam suñu borom defal ko lu kawe njort ca lépp lu muy yëngut, ak mboolem jëwriñ yu baax yi topp ci ginnaawam te di ko jàppale. Di ñaanal xulafa ak turuq suufi yi ci Sénégal yépp, suñu borom defal leen jàmm, di ñaanal umma islamique bi yépp. Di ziara waa ëtt bu tedd bii, Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké ak mboolem njabootu Sëriñ Chouaïbou, di bég bu baax ci cër bu rëy bi nga xam ne daairatu Xurratul Ayni jagleel nañ ko Sëriñ Cumbuleen Sëriñ Mor Yacine Sylla, di ci am seddu xol te di leen ci ndokkeel, te ñaanal di leen ci ñaanal Yàlla suñu borom dolli leen ci ay tawféex yu bare bari. Di sant itam kilifa gu baax gi nga xam ne Sëriñ Cheikh Mbacké, Sëriñ Cheikh Mbacké maa u rahmati, di koo xam ne durriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabiyil Mustafa tajtahidu, maanaam foofu rek la féete. Yéenam jëpp mooy liggéeyal Sëriñ Tuubaa, te mënoon naa def nu ko neex rek, ndax mën naa noppalu, ndax noppalu jekk na ci moom, ndax la war a sonn lépp a Cheikh Mouhamadul Moustapha daj na ko ci yoon wi, Yàlla xam na ko, daj na ci loo xam ne. Waaye nag Sëriñ Cheikh, tegal sa bët Cheikh Mouhamadul Moustapha rek, waaw, aw xàll aw yoon ci boppam dafa metti, dafa metti, waaye nag bu buntu amee rek ñëpp jariñu. Ñun nag dañ lay ñaanal bu baax a baax, di am ci yow ak cofeel bu wér wér, te xam li ngay daj lépp ngir jëm Yàlla. Waaye Yàlla moom gëmmul ne la wul. Qul i'malu fa sayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal muminun. Yàlla gëmmut ne la wut, yonent bi ak Sëriñ Tuubaa ak ñi bëgg lu baax ñëpp xam nañ li nga nekk, keneen nag jër ta diglu. Asalaamaaleykum ci goog wet. Di ziyaara itam Sëriñ Moustapha Rahmata Silla mi nga xam ne moo nekk ci bopp njabootu ci la Daramaan te teew ci jataay bi, ak rakkam Sëriñ Aliou Silla nga xam ne moo nekk ci bopp njabootu Sëriñ Cumbuleen yépp, ak seen rak Sëriñ Bàcci Sylla mi nga xam ne moo nekk ci bopp njaboot Cheikh Massila Faty Khary. Waaye di ziyaare itam njabootu Sëriñ Ibra Binte gi yëpp, Sëriñ Abdoulahi Sylla ay njabootam teew nañ. Di ziyaare itam njabootu Cheikh Abdoulaye Sylla, Cheikh Abdoulahi Sylla Cumbuleen, Sëriñ ci la mati nekk ca bopp ba ak Sëriñ Mbàkke, ñoom ñëpp seeni njaboot teew na fi. Waaye itam Sëriñ Cheikh Diané moom Cheikh Abdoulahi Diané di kenn ci jataay bi. Ñi ngi waroon a tàmbalee ci sax Sëriñ Abdoulahat Mbakke moom Sëriñ Mouhamadul Moustapha di kenn ci sëti Sëriñ Cumbuleen. Waaye itam tàmbalee itam ci sëñ Abo mi nga xam ne kenn la ci Mbakol, ndax doomi Cheikh Abdoul Ahad la, di kenn ci waa diwaan. Kon ci moom la ñuy jiital ab nuyoo akub ziyaar, teg ci sëriñ Abdoul Ahad moom Sëriñ Moustapha Sëriñ Salihu. Sëriñ Moodu Mbakke Maawul Xayaat itam yebal na fi ak njabootam, ndax moom itam ci sëti ci la Dramane la bokk. Waa ko sëriñ Tafsir Buubu Silla nga xam ne diggante ci la wënte ak ci la Dramane ñoo bokk lépp, sëriñ Madu Silla yebal na fi ci ay njabootam. Sëriñ Fallou Bousso moom sëriñ Cumbuleen nga xam ne ci sëriñ Cumbuleen yi la, sëriñ Fallou Bousso teew na fi, yebal na fi ay njabootam itam, yawiku na léegi bàyyi fi ay njabootam. Sëriñ Bachirou Silla al imam moom itam nemmiku nañ ko fi, di génn kenn ci ëttu Mbakol. Ñoom ñëpp sa waa kër sëñ Mañaaw itam, sëriñ Saliou Sylla léegi la wax ni ñëw nañ ngir bis bi dañ ko dégg, xam ne sëñ Cumbuleen maanaam kenn la ci Mbakol. Kon nag ñoom ñëpp ci seen tur sëriñ Cheikh Mara Sylla ñëw na fi ci turu mboolem ñi féete Touba. Délégation la boo xam ne bu gudd la. Sëriñ Cëll Sylla moom sëriñ Salihu moom itam mi ngi ci jataay bi. Sëriñ Massaer Sylla itam mi ngi fi. Ñoom ñëpp di ay njaboot, njabootu corongeen itam ñi ngi fi. Bokk yëpp daal ñi ngi fi ngir daje fi ngir seen maam sëriñ Cumbuleen mi nga xam ne moom lañu fàttaliku tey. Sëriñ Cumbuleen mi ngi bokk ci askan wu ñuy wax ci la Dramane. Ci la Dramane ab dëkk la, ci 1700 lañ ko sanc. Ki ñu Abdourahman moo ko sanc. Bi mu ko sancee ak léegi 300 at la, amul benn bis bu ñu fa jàngut bind lu dul ba bër 300 at yi. Amul benn bis boo xam ne jël nañ fa bind lu dul bëru tabaski wala màggal wala yooyu. Ba léegi ne daara mos fa fay. 1700 la woon. Ahmadou Binte Diané mooy doomam, kenn la woon ci ñi nga xam ne jàngal nañ Cheikh Ahmad Bamba Sall, jàngal na itam Cheikh Mor Abdou Sey mu mag mi nga xam ne mooy maami Cheikh Mor Fallo Sey. Comme koo xam ne ku géej la woon ci Mbakol. Si Ahmadou Binte Diané moom nag mooy waajuru sëriñ Masila Maane ak sëriñ Cumbuleen. Ñoom ñooñu nag, sëriñ Cumbuleen mi ngi gënee àddina ci la Dramane ci 1818 taqdiran. Moomu baayam moo ko jàngal alquran ba mu wattu, mu dem ci sëriñ Njaane Sayar di mbokkam jànge fa, jóge fa rañaan na ci ay sëriñ su bari, dem na Pire, dem na Kokki. Waaye moom dafa spécialisé woon ci jàng alquran ak bindu ko ak topp. Def na ko diir bu yàgg jamonoy sëriñ Mor Anta Sali, nga xam ne daara ji gënoon a siiw ci Sénégal jamono jooju mooy daara sëriñ Cumbuleen. Daara yi gënoon a siiw ci xam-xam mooy daara sëriñ Masila Maane ak daara sëriñ Mayoro Fall Ngiig. Nga xam ne ñi jóge ci sëriñ Touba ñi ci ëpp dañuy jóge ci daara sëriñ Cumbuleen, jaar ci daara sëriñ Masila Maane, jàll Ngiig Fall, ñëw ci sëriñ Mor Anta Sali. Noonu lañ doon def. Sëriñ Mbàkke bu Soob, sëñ Mouhamad Ami Gueye Firdawsi, Cheikh Mouhamad Ami Gueye jamono jëmoo yëg kàngam yooyu nga dégg yëpp ci bor yooyu lañ doon bàggante. Bi nga xamee ne sëriñ Masila Maane sëriñ Touba gane sa na ko ànd ak Cheikh Ibra Fall, am fa 3 fan. Wax nañ ne fa la ko joxe boppam. Am nañu ne dane ko boo fi dellusiwaatee ma jox la sama bopp, waaye loolu ci tegtalu lu yanu maanaa. Benn ay ak njabootam dafa fekk moom jëbootu te nekkuñ fa, mu jëbbal ko boppam, dig ko bu fi dellusiwaatee mu jëbbal ko ay njabootam. Yàlla dogal na itam Sëriñ Tuubaa ba mu demee ci sëñ Mayoro Fall ngi moom itam da ko fekk ci 80 at, moom itam mu jëbbal boppam Sëriñ Tuubaa ne ko li ma ci jaaxal mooy damaa di sotul doole, waaye su ma dese woon doole foo nekk ma ànd ak yow di liggéey. Daal koy jox ku ñu wax sëñ Dame Diouf, moo jur sëñ Mbacke Diouf ma lay yéene, jox ko sëñ Modou Absa Fall di doomi mbokkam.
Sëriñ Massyla Mané nag noonu la def, da koo jébbal boppam. Moo tax bi mu nelawee, Sëriñ Tuubaa ñëw na fa taxaw ta fekk si ne bañ ko denc ba noppi, ñëw na fekkee na bañ ko denc ba noppi, mu tari sóoratu Yaasin ci boppam, tari sóoratu Yaasin ci ay tànkam, daal ne fee ñu jëm nii ku ne soxla na fa ndimbal, waaye Massyla Mané mii soxlawu fa ndimbal, mënal na fa boppam. Coono yooyee ñu ko doon man na lu ko doon masawu coono itam ci diggante booba mi ngi jóge Mbakke, boobu état bu Mbakke, Mbakke Bawol la. Da leen a wax ne leen fekk mbirum ku mel ne sëñ Massyla mi jar na sol dàll weñ di ko doxe ba mu ràpp ngir fekk mbiram. Loolu itam wax nañ ni sëriñ moo ko seral. Ca diir booba nag la daal jaxasoog sëriñ Cumbuleen. Sëriñ Cumbuleen itam kenn mun laa wax diir bam jébbaloo ci sëriñ bi, ndax ku teel a ànd ak moom la. Ndax ci ñi bokk Mbaakool, sëriñ Moodu Asta Jaxate ak sëriñ Cumbuleen ku leen jiitu ci histoire yoonu murid amu ci. Ndax fii ci Touba sëriñ Cumbuleen daana fi ñëw di fi ànd ak doomam yépp di bindi kaamil di indi. Wax nañ ne 8 fan la daa bindi kaamil. Loolu itam soo ko waxee nit du ko mën a gëm, 8 fan. Sëñ Moustapha Sill nga xam ne bu yàggul la nelaw te nekkoon Kër Makala, dama ko wax ne ko dañoo wax ne sëñ Cumbuleen daana bind 8 fan kaamil, ndax xamoon nga sëñ Cumbuleen? Mu ne ma fekkuma ko fi, waaye doomam yi ku ñu wax sëñ Mayib laa ci xàmmeewul, waaye ñi ci des ñëpp ni ma la xamee laa leen xamee, ndax fa la nekkoon te dund na 90 at yu teg. Mu ne ma toog naa ci aw xew sëriñ Sayar Silla maas fa 15 isib, yenn fa maas fa 15 isib. Nee na itam sëñ Omar Faati Xari am na kenn ci njabootam yi ku jigéen koo xam ne am na am tudd ba mu rëcc 4 fan, mu yaxal kaamilu suuf jaay ko diw tudd ci doomam jooju. Kon nag bu amee doomam ju bind 4 fan ab xaaj, kon mën naa bind 8 fan kaamil. Te loolu li ci tegtal mooy Sëriñ Tuubaa mooy ki ko ëpp lu mu jox ay kaamil ci jamonoom. Li mu jox Sëriñ Tuubaa ci ay kaamil, kenn ko ko jox ay kaamil Sëriñ Tuubaa amut. Sëriñ Tuubaa wax na ne, wax nañ ne sëriñ bi nee na bi ko suñu borom di yilif, bi muy ñëw di yilif jamono, barkeb alquran mi ngi ko fekk ci loxoy Sëriñ Cumbuleen. Loolu moo tax daana ànd ak moom, daana ñëw Tuubaa gi di ko fekk. Wax nañ ne itam sëriñ bi lenn ci sanc yi bu masaa ñëw daana ko fa yóbbu, jàngloo ko fa dara, mu di fa jàng. Loolu moo tax sëriñ Bachiru bokkoon ne ci ay aadaam, fépp fu mu mas a sanc Sëñ Ibra Binta lay yóbbu mu léemul ko, di ko barkeeloo ci li sëriñ bi doon def. Loolu itam nettali nañ ma ne sëriñ Saliou Mbacké bi mu sanc xel koom, sëriñ taaxum Cheikh Ibrahima Sylla ak sëriñ Amsatu moom sëñ Cilla mii wërale na leen xel koom gépp, fenn fu nekk mu wàcce leen fa ni leen ñaan leen fi, ndax sëriñ Tuubaa da ko doon def la seen maam. Loolu itam di diggante boo xam ne am na ko diggante bu sëriñ Cumbuleen. Waaye sëriñ Cumbuleen dafa nekkoon koo xam ne ku gëmoon sëriñ Tuubaa la. Sëriñ Saalihu mooy nettali ne ak li muy doon mag mag, ma jeexal foofu tey buñ sëlmalee ñu àggale. Sëriñ Saalihu nee na li muy doon mag mag, su masaa seen sëriñ bi day samp aw xel wuti ko ngir yàkkamte agsi. Sëriñ bi naan ko sëriñ wàññil fitna ji, sëriñ wàññil fitna ji. Loolu sëriñ Saalihu moo ñu ko nettali. Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu moo ko sëriñ Cumbuleen li dox digganteem ak moom mooy ak taalibe. Te loolu lu mat a bàyyi xel la, ndax sëriñ Cheikh moom sëriñ Aliou Mbacke mi am na lu mu doon wax ci li xew léegi. Li tax waxtaan ñu mel ne sëriñ Cumbuleen baax mooy sëriñ Cumbuleen bi muy jébbalu ci sëriñ Touba làq na 70 at, kaangal na mbooloo, fóore la ab toolam rek wax nañ ne lu mat ay téeméeri téeméeri nit ñoo ci daa dal. Te it am na ñoo xam ne dañoo tuuboon ci moom, dañuy wax tuub booba jébbalu xewagut, waaye tuub day am ñoo xam ne dañ ñëw mu wat leen, ñu ñëw dëkk ak moom, nekk ay mu nekk seen sëriñ, waaye ba boobaa tuub lañ ko tudde woon booba. Am na ndax moom ci néegub géej la bokk, mook Lat Joor ñoo bokk am néeg foofu di Cumbuleen, suufus ay géej ñoo ko dëkke woon. Bañ ko gentalee Lat Joor mook sëñ Massyla Mané mu jox leen ko ne leen ginnaaw yéen néegub géej ngeen te sëriñ ngeen, waaye ba ngeen dem dëkke ko yéen, nekk ci li ngeen nekk. Moo tax ba ñëwee ñu ne kon nañ fa sumb lañ sumboon ci Cilla, mooy baatu Cumbuleen, nañ ko fa sumb, mooy sëñ Cumbuleen beru foofa yor fa xismu taxfiis di fa mokkalal, sëñ Massyla Mané des biir Cilla di jàngale xam-xam. Seydi Hadji Malick laxas na fa ba jànge fa, ñoo sëñ Mbàkke Buso, kilifa yu bari jaar nañ fa dal, ku jaar madrasa Ngiig Faal rek jaar nga fa. Kon ku toll noonu bu jébbaloo ci Serigne Touba.
Dañu xam ne Sëriñ Tuubaa ci boppam suñu borom moo namm mu jiitu ci kanam ñëpp. Zimaamul wara asri dalallahi fi yadi wa ma rumtuhu min malikin xaada bil ani. Sëriñ Tuubaa nee na nosub bindee fii Yàlla moo ko teg ci loxoom ci lu dul mu di ko sàkk. Raama rasulullahi min ilahi kawni xadimahu wa abdallahi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam moo xool nit ñëpp, Sëriñ Tuubaa doy ko ci kanam ñëpp. Loolu moo tax ku jamononteeg moom, su fekkee am nga dara lu nekk ci yow ci ak wilayatu ak foo mën a jaari, da ngay ñëw jébbal ko sa bopp. Kon loolu moo tax bi mu jébbaloo ci moom te sëriñ bi sant ko muy bind alxuraan di ko jox, mu ko daa fekk fii ci Touba di ko bindal ay kaamil di ko fi indi. Booba nag fesal ak jébbalu yombut ci kilifa yu mage noonu. Booba ku masaana ñëw ci sëriñ bi, ñu bari dañ la koy xeebe, dañ la koy yebe. Lu metti woon la. Ñi njëkkoon daa jëflante sëriñ bi, lu metti woon ci ñoom la. Waaye am na ñu jàpp ne sax ginnaaw géej gi la jébbalu, waaye fii ci Touba ñëw na fi ba tàyyi ànd feek ay njabootam. Am na ci yoon woo xam ne sëriñ Ibra Binta la àndaloon ñëw jox ko sëriñ bi fii ci Touba. Ginnaaw bi la ko sëriñ bi yewwi ne ko demal ca sëriñ Moor ngeen sax ca liggéey boobee, muy jàngale alxuraan, muy bind kaamil di indi. Kere bi nga xamee ne sëriñ Touba radiyallahu anhu mi ngi waajal ab tukki, ci la ko woo mu ñëw, mu ne ko damaa bëgg a def ab tukki, te man lu ne barke laa koy xool ci sama borom, mi ngi ma xamal ne barkeb alxuraan mi nga ànd ak yow. Loolu moo tax mu bindal ko ay kaamil yu bari mu yóbbaale ko. Am na ñu bari nag dañuy wax ne kaamilub sëriñ Cumbuleen, déedéet, ay kaamil la, ay kaamil. Sang Mbàkke yu bari am nañ kaamil sëriñ Cumbuleen, ndax sëriñ bi moo daa wax ne ku ci jàngi alxuraan faw nga barkeel. Sëriñ moo ko daa wax. Sëriñ Mbay Njaay bañ ji nettali na ma, nee na ba mu tollee ci wut ab kaamil, daa ñëw ci Cheikh Mouhamadul Moustapha di sàkku ci moom ab kaamil. Mu ne ko demal ci kaamil sëriñ ba. Mu am kum woo ne ko demal ci kaamil sëriñ ba, jël fa ab kaamil jox ma. Mu dem làmb benn kaamil andi ko rek, muy kaamil sëriñ Cumbuleen. Sëriñ Bay moo ma ko nettali. Nee na sëriñ Moustapha xar kaamil bi, daal di koy jàng ab diir, ne ko ndax mbay xam nga kaamil bee? Mu ne ko ah déedéet. Mu ne ko xam nga géej ba ca Mbakol? Loolu la jëfandikoo sëñ Bay, baat boobu la jëfandikoo. Xam nga géej ba ca Mbakol? Nee na ma ne ko déedéet. Mu ne ko xam nga sëriñ Cumbuleen? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko xam nga ku ñu wax sëñ Mor Yaasin Sylla? Ñetti baat yooyu la tegale. Mu ne ko mbay, sa kaamil bi na nga ko fonk, bul tàggali ko ak moom. Sëñ Bay nettali na ma ne maanaam fépp fu mu mas a nekk ma nga kaamil ba. Nee na ba mokkalee alxuraan itam, waajuram moo ne ko nañ dem ca Daaru Naim nga dem barkeelu ca sëñ Sayar, ndax Sëñ Tuubaa nee na ku jaar ci ñoom barkeel. Loola sëñ Bay moom ko nettali ne ma kaamil bi mi ngi ci sama biir gaal gi, waaye dafa sori ci man, loolu moo tax wanuma ko. Wax nañ ne itam Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu foo ko masaa joxe ab kaamil, su ko tegee ci dënnam bi, xaraf bu ñëw dalee wax ne ñëwuma. Kaamil yi ko sëriñ Cumbuleen mas a jox yépp, amu ci benn ba mu ko mas a jox mu teg ko ci ab dënnam, benn araf ne ko ñëwuma. Loolu sax wax nañ ne loolu sëriñ bi dafa bari woon ay kaamil yu nekk fi moom yoo xam ne kaamil sëriñ Cumbuleen la ak yenn ci kaamil ay doomam, ndax sëriñ bi fa mu mas a nekk alxuraan dafay ëpp. Wax nañ ne sëriñ bi naan xuttaliyal kawaamil saxiixa fa awli sadri maliki tasxiixa anta alladi xuttal masaaxifa sixa liya wali yaqi liya wali xuttal yaqina was saxa. Nee ñu kaamil yi wow yooyu la ci jublu woon, kaamil yi wow yooyu la ci jublu woon. Ñu bari itam xamoon nañ ne Sëriñ Tuubaa amoon na ci moom ak cofeel, ba képp ku masaana bëgg da lu dab ngërëmul sëriñ bi, da ngay lijjanti ba am kaamil sëriñ Cumbuleen. Sëriñ Bachiru nettali na ci Minanul Baaxil Xadim, nee na teeñ tanoor ba mu doon sonal waa kër sëriñ Tuubaa yi nekk Bawol, mel ne Cheikh Aliou Diouf Lambaye ak Cheikh Mor Mané ak ñooñu, kere ba nga xamee ne sonal nañ leen sonal gu ëpp ba ñëw di ko kalaameek sëriñ bi, ba mu demee ba bëgg a tuub, moom teeñ tanoor dafa xelam dafa dem ci li muy def sëriñ bi ak njabootam, mu daal di ñëw di tuub si, gis ay bokkam yu jege sëriñ bi booba, mu ne leen damaa bëgg a jox sëriñ bi alal sàngam, limal leen yam leen bëgg a jox. Ñu ne ko sëriñ bi yooyu nga wax yépp amu ci soxla, lenn daal lañ xam ne boo ko defoon mën na laa jégal, boo fexoon ba ku ñu wax si Mor Yaasin Sylla bindal la ab kaamil nga jox ko. Sëriñ Basiiru nee na fashtara mushafan min al mudarris al kabir wala alami shahir al munfarid bi maarifati quran fi ayamihi bi Mbakol. Tazkiya sëñ Basiiru lu foor la. Sëñ Basiiru nee na mu dem wut ab kaamil ci al mudarris al kabir, jàngalekat bu mag, al alamu shahir di kaang mu siiw, al munfarid bi maarifati quran, koo xam ne ni mu mëne alquran kenn la woon ci Mbakol.
Nee na mu ñëw jox ko Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Tuubaa dal ko jéggal. Wax nañ ne itam Sëriñ Mabaabu Géey, ba Sëriñ Adama Géey làqoo ci géej gi, ba muy yëgal sëriñ bi wàccug liggéey Sëriñ Adama, da koo bind ab leetar ak kaamilu Sëriñ Cumbuleen, di ko wan ne ko jébbalu naa ci yow, te di la xam ne sa murit bu mag ba ñuy wax Adama Géey génn na àddina. Sëriñ bi ba mu jëlee kaamil ba ab diir ca tukki ba la ko yeble bind ca fegg wax Sëriñ Musaa Basiru ko nett ci téeréem ne bu Sëriñ Basiiru matee dal na ci dal jàng. Ci la dalee jàng. Bi Sëriñ Basiru àggale am njàngam, Sëriñ Tuubaa moo ko yebalaat Sëriñ Ibra Binta ne ko bu ma ne mokkal naa, dem fa foofa topp fa sa alxuraan ndax dafa barkeel. Mu nekk fa jàng fa rubu ji nekk 100 yoon nga koy jàng ci peru kurus, door ko beq ba mu àgg, nga daal di yor ñibbisi. Loolu Sëriñ Basiru def na ko fa. Moom Sëriñ Cumbuleen itam, Sëriñ Tuubaa wax nañ ne bind na kaamil boo xam ne maasuñ ko, mu jox ko Sëriñ Cumbuleen mu maas ko. Te booba ci kaamil yi mu doon waajale tukki bi la. Am na kaamil boo xam ne Sëriñ Cumbuleen ko bind, maasu ko, Sëriñ Tuubaa ko maas. Am na yenn kaamil yoo xam ne itam da koy bindloo, mujj ga sëriñ bi moo koy mottali boppam. Sëriñ Ahmed Guèye, doomi Sëriñ Moussa Alima la, mu nettali na ma ci teewaayam Sëriñ Mahmoudanam Sëriñ Abdul Ahad, mu ne gis na kaamil boo xam ne Sëriñ Saliou ko yoroon ci kaamil barkeelu Sëriñ Tuubaa yi, kaamil boo xam ne Sëriñ Cumbuleen moo ko bind, mujj ga Sëriñ Tuubaa ko bind. Nee na buñ masaa defal Sëriñ Saliou lu sedd seen xol, ci la leen koy génneel jox leen, ne leen ñaan leen ci seen soxla, kaamil barkeelu la. Waaye ànd ak loolu lépp nag, ku bëggoon sëriñ bi la, ba nga xam ne bu ko masaa séen, maanaam day fëx daw wuti ko, du ci am sago. Kere bi Sëriñ Tuubaa ñibbisee ci géej gi, bi mu ñëwee kër Sëriñ Matar Marema Sylla ca ñaxal caafura, dañoo wax ne sëriñ bi dafa ñëw ne ana ana sëriñ, ñu ne ko ak seegut, mu yable ndaw ne nañ ko woyi. Kere dañ koo fekk ca tool la, ay ponkal yu bari nekk ci digg tool wi. Kere bi ñëwee ne ko sëriñ bi lay woolu, mu ne ku mu doon, ñu ne ko Sëriñ Tuubaa, mu ne daa ñibbisi, ñu ne ko waaw. Te wax nañ ne bi mu demee ci géej gi lu ko metti woon la, dafa fëxee foofa di daw. Am na ñu naan sëriñ daaraa ngi daw, ndax booba ak dawam jàppoon nañ lu mënta nekk la. Ñu daw, am ñu daw topp ko. Ba mu ñëwee bañ agsee ci sëriñ bi, ca la mbooloo ma moom bépp joxe seen bopp sëriñ bi. Sëriñ Musaa Ka nee na keroog la daam tasaare daara yi cumb leen, sëriñ ba jébbalu ne gaa yi nangu leen. Loolu ak yeesal la diggante moom ak sëriñ bi. Moom nag ci diggante état bu gànnaar ci la génn àddina. Maanaam bi sëriñ bi ñëwee ba dem gànnaar 1904 lay war a tollool taqdiran, ci la génn àddina. Sëriñ bi fekkaatu ko fi ba mu demee gànnaar. Ak njabootam, Sëriñ Mayib Silla moo ci magoon. Sëriñ Mayib wax nañ ne ku teeloon a seex la te bari doole. Mooy maami Sëriñ Abdul Ahad Mbàkke moom Sëriñ Mustafa moom Sëriñ Saalihu mi. Fa ñuy wax daaru loola sañcoon. Ku bari woon daara la, ay donga la woon, daara tërbiya la yoroon, daara tërbiya. Ku mënoon a joxe addiya la. Waaye peste boobu fi xewoon, peste moo duggoon ca daaram ja, mu génn ci àddina ak mboolem daaram ja. Foofee ca Daaru Lo, tey jii Sëriñ Abdul Ahad mi moo fa sañci, ñuy sàkk ci mboolem ñu ñaanal ko suñu borom dëgëral ko fa bu baax a baax, ba jéego ya fa maamam Cheikh Mayib amoon ngir liggéeyal Sëriñ Tuubaa lépp mu àggale ko. Ba mu génnee àddina, Cheikh Massila Faati Xari moo mag ci njaboot Sëriñ Cumbuleen, di kenn koo xam ne Sëriñ Tuubaa seeral na ko daraja ju kawe. Ndax keroog bi Sëriñ Makka Sarr faatoo ca Mauritanie, bi Sëriñ Tuubaa ne inna alladina ila Sarsara qad qasadu ziyarati faaraqu daarayni aw zara, keroog bi Sëriñ Makka Sarr ñëwee dox ba agsi, coono yi jàpp ko mu faatu, Sëriñ Tuubaa dana néggandiku leen tuuti, ku amul benn bàkkaar dana fi agsi. As diir Cheikh Massila daal di ñëw, sëriñ bi daal di koy dalal ba noppi, daal di ne ko mbokk mi wax Makka Sarr dafay génn àddina, gunge leen ko ba ca armeel yi ñuy wax yël fa, ndax foofa barabu gaa yu baax ya la, te nga jullee ko. Bañ ko jullee ba ñëw la ne ko Massila, sama borom xamal na ma ne koo jullee mu texe, jox naa leen ndigal loolu, boo delloo réew ma foofa fekkee te lu mel nii na nga ko taxawee. Loolu moo tax dañ daa takk ay watiir di ko jëlee fu nekk di ko yóbbu fu ne. Ku amoon wàccukaay la ci Serigne Touba, ku cheikh la woon, ku bari taalibe lool ci njaboot Serigne Cumbuleen gi, ku bari woon mbooloo la lool, ku bari woon itam ak ijaabatu la. Serigne Fallou it fonkoon na ko lool. Serigne Cheikh Mouhamadul Moustapha su masaana ñëw kër Sëñ Massila Ñaaxeen da koy wooloo.
Kilifa yëpp daje fa moom. Te doomi Sëriñ Tuubaa yëpp ñëw nañ fa. Moom mooy ki fi mujj ci ay doomam ginnaaw caat ma ku jox sëñ Moussa. Waaye sëñ Ibra Binta itam kenn la ci njaboot sëñ Cumbuleen. Moom Sëriñ Tuubaa da ko wax benn bis mu daje ak moom bi sëriñ bi jóge ci géej gi, mu ne ko: Ibrahima, na nga sant Yàlla bu baax, ndax yow keroog bi ma sama borom joxee mbootum alxuraan, sama xel ci yow la njëkk daj. Kon loolu mooy xamal ne sëñ Cumbuleen yàgg naa ànd ak Sëriñ Tuubaa, ndax loola njëkk géej la woon. Moom itam Sëriñ Tuubaa mas na koo bégale ca ci yéen, mu andi ab kaamil ziyaare si ak ay addiyam. Bi mu ñëwee fekk sëriñ bi dafa tëj woon xalwatu boo xam ne bu yàgg la. Am naaru gànnaar gis mu yor kaala cawali, mu ne ko: soo ma joxee sa kaala gi, dinaa woon fa sëriñ bi nekk. Mu jox ko naar ba, daal di jël addiyam ak kaamil ba, fexe ba gis sëriñ bi fa mu nekk ci xurwa. Naar ba wamat ko ba ci xurwa. Ba mu eggee ba yëgalu nag: asalaamaaleykum. Sëriñ bi ne ko: waaleykum salaam. Ba mu agsee raam jox ko kaamilam, sëriñ bi da ko laaj bokk yam jógee yépp, daan ne ko: Ibrahima, santal Yàlla. Mu ne ko: alhamdulilahi rabbil alamin. Mu ne ko: Ibrahima, santal Yàlla. Mu ne ko: alhamdulilahi rabbil alamin. Mu ne ko: Ibrahima, na seeral ne soo génnee àddina, maa yow ñooy bokk benn barsax, ñooy bokk benn barsax. Moo tax am na kilifa gu rëy gu mag ci yoonu murit, mas naa am jawa wér-dig yaram gu ko sonaloon, mu def istixaara, gis si Sëñ Tuubaa ci ëttub Sëñ Ibra Binta bi. Mu xëy suba daat fay ñëw, daal ne Sëñ Ibra: man kat dama doon làmb waaye gis naa. Daan ne ko: sama yaram wi kat da ci am lu ma ci jaaxal, ma bëggoon nga wax ci. Sëñ Ibra daan ne ko: man de Sëriñ Tuubaa mas naa toog njaareem ci wetam, am ku tawat ci njaboot gi, mu ne ma: Ibrahima, diw dafa tawat, ñaanal ko. Nee na mën a teg ne sama xel lu may wax, sëñ bi baam ko mu ñaan, mu sama ci xelam mu ne: man lu ma ko war a ñaanal? Sëñ bi ne ko: Ibrahima, góor suy jaamu Yàlla, sàmm, di jàng alxuraan, lu mu sàkku ci alxuraan suñu borom defal ko ko. Nee na ci la jote woon ndigalu lu ko waaye wax, fu mu jot ci alxuraan day bind jox la. Ba mu ko joxee kilifa googee nag, mu daal di yëg ak tare bu baax, mu dellu si waat fa ne ko: damay sàkku ci yow sengal la kër gi, booba seng baaxoon na. Mu ne ko: man de ku baax ki damaa waxoon ne ma: Ibrahima, boo génnee àddina, maa yow ñooy bokk benn barsax. Man de ngir waajal loola moo tax tëluma dara ci àddina. Àddina bu dutoon ak ndox, bu dutoon ak ngelaw li ak taw bi, ab néeg sax du ma ko fi wut. Daa ne ko: man waajal loolu doy na ma si soxla. Daa ne ko: boo amee looy def bay boo nga def ko ci dongo yi, waaye man bu dutoon ak ngelaw li ak taw bi, ab néeg sax ëpp na ma ci àddina, ngir waajal loolu ko Sëñ Tuubaa doon wax. Sëriñ Ibra Binta moom moo njëkk a génn àddina sëñ Masila Faati Xari. Sëñ Sayar Faati Xari moom, sëriñ Cheikh mi war na koo xam wala mu dégg ko moom. Cheikh Mouhamadul Moustapha moo ko jële woon Mbakol, ndax sëriñ Salihu dafa nekkoon tundoo di laxase fa dem ca sëñ Sayar, am fa at ci Cilla, dafa jàng xam-xam. Ni muy taree alquran noonu lay taree Ibn Malik, taree ko Shu'ara ul Jahiliya, Maqamatul Haririya, téere yëpp da ko tari. Bis bu Yàlla sàkk juróomi isib yi du fande yooyu bind maas ko tilata xayaatihi. Sëñ Salihu dem fa, te sëñ Modou Moustapha kenn ku ne xam na ne yitteem ci doomi sëñ Tuubaa, xam gum xam ne doomi sëñ Tuubaa di laxas di dem foofa, ca la mujj sàkku ci sëñ Sayar ko: damaa bëggoon nga ñëw randu si, ñëw Daaru Naim, ñaan ko ko ci digganteem ak taalibe, ginnaaw ab taalibe sëñ Tuubaa la, mu ñëw dandu si. Sëñ Sayar daal di toxu si Daaru Naim, nekk fa ak moom. Li ëpp ci njabootu sëriñ bi ñu ci bari ci moom lañ àggalee. Yaakaar naa sëriñ Aliou Mbacké nekkoon na ci moom, sëñ Modou Bousso Dieng ak ñu bari bari. Moom moomee wax nañ ne nee na fàttaliku ne na ñett limub ahad, limub ahad muy 10 jataay ak ahad, yaakaar naa 11 la. Nee na fàttaliku ne moom la am ci jataay yi mas a wéet ak sëñ Tuubaa yoo xam ne kenn roxu ko mook sëñ Tuubaa. Kon ku taxawoon ak moom la. Moom itam moo njëkk a génn àddina sëñ Masila Faati Xari. Ku amoon ay taalibe la, ku mënoon a jàngale la. Waaye sëñ Moustapha Fall ab xaritama woon, xarit sëñ Abdoulahi Diané la. Sëriñ Cheikh mi maa ngi ko ci doon laaj benn bis, mu ne ab kaamil la bindaloon Cheikh Moustapha Fall, yaakaar naa jaar na ci Cheikh Abdoulaye Diané, dem yendu ji kër sëñ Moustapha Fall faatu, ñu yanu ko andil ko Cheikh Moustapha, noonu la génnee àddina. Sëriñ Aliyu doomi sëñ Tuubaa leen ne sëñ Tuubaa moo ko boole woon ci daari kaamil ji mu njëkk a taxawal, sëñ Tuubaa moo ko tànn boole ko ci. Sëriñ Omar Fati Xari njool la nekkoon, amoon na fa ay taalibe, ku teeloon a mokkal alxuraan te mën koo jàngale la, moom itam dafa teel a génn àddina. Sëriñ Madun doomam la woon, Zamzam la nekkoon, amoon na fay taalibe, waaye ku bari woon da ay dong la woon, ku mënoon a mokkalal. Bari waa nañu jaar ci loxoy sëñ Ibra Binta ñoo xam ne sëñ Muxtaar Buso Gédé mii, sëñ Mbakki Awa Sow, sëñ Cumbuleen Buso, ñu bare bari ñoo xam ne bañ leen joxe sëñ Ibra Binta, sëñ Madun moomu ci ay loxoom lañ nekkoon. Moom moomu moom itam dafa teel a génn àddina, moom itam dafa génn àddina. Sëriñ Moussa mooy caat mi.
Moom tey jii ki mag ci sëti sëñ Cumbuleen yi muy sëñ Aliou Sylla mooy waajuram. Sëñ Moussa moomu ku yéeme la, ndax doomam ji nettali na ma, sëñ ci la nee na, xam nga sëñ Tuubaa nee na ci Masalikul Jinaan, ku julli fajar ba noppi di sabbal ba jant fenk, mel nga ne ku aj ku umra. Sëñ Moussa moomu saa yu jullee ci jàkka ji, bala moo duggaat ci kër gi day tari kaamil alxuraan, diirub ak dundam day tari kaamil alxuraan ci la xayaati fi. Moo tax ku sëñ Fallu fonkoon la, bu ko masaa gane si kër sëñ Bay Sàll la ko daa dalal. Te itam wax nañ ne bi sëriñ Tuubaa bi sëñ Cumbuleen gàttandoo sëriñ Tuubaa ca ñaxal caafura, sëriñ Tuubaa da koo jël taf ko ci ab dënnam. Loolu maam Tuubaa si la cullewun ci la wunte moom ko nettali. Nee na bi mu ñëwee ngir namm gém namm sëriñ Tuubaa, bi mu jógee ci géej gi, dafa jub sëriñ bi, sëriñ bi taf ko ci ab dënnam muy jooy. Sëriñ bi naan ko: "Sëriñ, santal Yàlla." Naan ko: "Sëriñ, yow xanaa xamoo ne dama laa def sama wetalu àddina ak àllaxira, ndax arefa alxuraan ne ko suñu borom denc woon ci lawhul mahfuz, noonu la ko denc sa dënn bi." Noonee ma ko defoon nag, wax nañ ne sëriñ Fallu, saa yu sëñ Moussa jub, saa yu sëñ Moussa Massa jub sëñ Fallu, sëñ Fallu day jóg na rek taxaw ba mu ñëw, mu taf ko ci dënn ba ngir màggal loolee nga xam ne sëriñ Tuubaa defoon na ko. Ñooñu ñooy njabootu sëriñ Cumbuleen. Bi nga xamee ne sëriñ Massyla Faty Khary moo fi mujj ak sëriñ Moussa. Sëñ Moussa, ginnaaw bu sëñ Massyla Faty Khary nelawee ci année 50 yi, ci la génn àddina. Cheikh Abdoulaye Sylla mag ci mboolem njabootu sëriñ Cumbuleen, nekkoon seex boo xam ne ku sëñ Fallu fonkoon la, dadaa joxe addiya, kaamil, fas naaru góor ak mbay ma la taalibe yi bayoon. Loolu yaakaar naa loolu lu war nañ koo jàngal gone yi. Seex yi sëñ Tuubaa amoon, koo xam ne day mën a bind kaamil bu alxuraan, koo xam ne lim bay du ko ñemee lekk, koo xam ne day fanaane naafila, koo xam ne alxuraan mook fatiha yam ci moom, te teewul du wóoloo lekk addiyam juñ ko jox, du wóoloo lekk mbayam. Kon ñooñu war nañ leen a jàngalaat gone yi, ñu xam ne Sëñ Tuubaa ñi mu am ay qualité yu baax la amoon, yoo xam ne ñooñu ndaw ñi war nañ ci roy. Te itam doonuñu woon ay jaahil, ñi doon topp Sëñ Tuubaa duñu ay jaahil. Koo xam ne ku mel ne sëñ Sayar, nga xam ne tey téere boo tudd ci téere yi da koy tari ni muy tari alxuraan, mu sañ ci ab dëkkam ba tàmbalee ami taalibeem di yëg ak ceex. Cheikh Mouhamadul Moustapha woo ko ne ko: "Damaa bëggoon nga àggaleel ma ëlluway lenn ci waa kër sëriñ bi." Ak taalibeem tax mu sacrifié xëy na yeneen yoo xam ne ay fawaayid lay nuru, mu ñëw nga xam ne daf ko taddixiya ngir liggéey Sëriñ Tuubaa. Foofu la mag ñi nekkoon, ndaw ñi foofu rek lañu war a nekk. Kon sëñ Cheikh, cër bi nga am, sëñ Cheikh Aliou, man damaa ñor bu baax a baax. Cër bi nga am ci Sëriñ Tuubaa, mënoon na toog sa piliyaan bi nga sacrifié ko di dugg ci oto yeeg di sërëx sërëx ci teewoo yëpp. Loolu ngay def noonu, maanaam martaba mu kawe la ci yow. Waaw, martaba mu kawe ci yow la. Taalibe yi gën a tuuti ci taalibe yi, loolu dañ ko rafetlu te dañ la ca naw, te kenn jiitu ma ci. Kon nag ña ñu jiitu woon, tadxiya moo taxawal mbir mi fii mu àgg tey. Kon nag sa tadxiyaat yi ngay def, maanaam métti na lool, waaye insha allahu taala, hal jazaa'ul ihsaan illa al ihsaan. Suñu borom nee na lu baax moom mënu ko fayee lenn lu baax. Kon nag ñu ngi lay sant di la gërëm, di ñaanal njabootu Serigne Cumbuleen yépp, di fàttali na itam jëwriñ ju baax mu Cheikh Ibrahima Sylla dafay jóge bu yàggut, doonoon kenn ci njabootu Serigne Cumbuleen, doonoon kenn ci njabootu Cheikh Massila Faty Khary. Moom itam ku yéeme la. Sëy Ibra Binta yónni na ko ci kilifa, bind ca leetar ne ko: "Maa ngi lay yónnee koo xam ne maag baayam sëñ Massyla Faty Khary dañ ko mag, waaye gënuñ ko." Moom ci boppam ni mu génnee àddina lu yéeme la, bu yëggu rek la, matagut 2 weer. Daa xëy suba, julli suba ba noppi, yor kaamil boo xam ne Alxaaji Baara moom Cheikh Mamadou Fadal moo ko joxoon, muy kaamil sëñ Fallu. Fa mu jullee suba fa la toog di jàng alquraan boromam. Fa ñu demee di ko wutali luñ ko andi leen ndekki, ndax 90 at ak yu teg la am, moo ko sëñ Massyla Faty daanaka ñoo bokk aw dundin rek. 90 at la am yu teg. Ba ñëwee lañ ko fekk mu sóonu ci kaamil bi, wàcc ab liggéey, nga xam ne dara jotu ko moom. Te kooku ku sëñ Saliou fonkoon la, maanaam bu masaa ñëw kër sëñ Saliou, sëñ Saliou daanaka fi tey lu man 2 fan. Te itam sëñ Saliou dajale woon na ko mook sëñ Sawru ak sëñ Cheikh Anta. Sëñ Cheikh Anta Sylla dund na 104 at, 104. Moom itam gis ni sëñ bi ay yoon yoon di doonoon xalifa sëñ Ibra Binta. Ñooñu ñëpp nag dañuy daa indi ay xarit tabaski, di indi ay nagi màggal, di joxe addiya, di jàngal taalibe Sëriñ Tuubaa yi te duñ yalwaane. Loolu it war nañu ko bàyyi xel. Donc bu dëkk ci la du yalwaan, du fay weer, baayam du joxe dara. Te ay génération génération lañ ci ñu ngi féete Sëriñ Tuubaa ci alxuraan ba noppi, dañuy joxe ay sas ni ñëpp dañuy joxe sas. Bu yàggutoo rek sas yi Seex Sidil Muxtaar laajoon, Kenn ku ci ne ka doon sa jëwriñ ci Cilla, ña aju ci kër Sëñ Abdu Lahat dajale nañ seen sas yóbbu Sëñ Abdu Lahat, ña aju Sëñ Basiru dajale nañ seen sas yóbbu ci Sëñ Basiru, ña aju Daaru Salaam jël nañ seen sas yóbbu Daaru Salaam ba noppi dajalewaat seen addiye ci turu Cilla gépp dem jëbal ko Cheikh Sidi El Muxtaar mi Sëñ Tuubaa. Te loolu ci lañ sax di ko def, te teewul loolu ñuy jàngale alquran di mokkalal mbooloo mi yépp, loolu wàccewu leen sasi addiye yi, wàccewu leen sasi tabaski yeeg yépp. Kon ñu bàyyi xel ne am mbooloo ngi ci biir mbooloom Sëñ Tuubaa bi moo ñoo xam ne buñ laajee addi yi ñu joxe, buñ laajee tabaski ñu joxe, bu màggal ñëwee ñu joxe nagi màggal, waaye ñi ngi jàngal taalibe yi Sëñ Tuubaa yi te duñ fay ko kenn, di wut Sëñ Tuubaa ci wajal bi jaahil Mustafa xayaati raayat alquran zil ayat. Bokk nañ ci ñiy sàmm Sëñ Tuubaa alquran. Sëñ Ndaam Abdourahmane Lo fa la jógee nag ñëw ci Sëriñ Tuubaa, fa cumb leen la bawoo dem néegi Mbàkke Kajoor, gis Bamba jox ko mbiram moo fan Quraana. Sëñ cumb leen ñu bare bare ci Sëriñ Tuubaa te ñëw ci moom fa lañ jógee, ñu bari itam fa lañ déggee yëngub sëriñ bi ñëw ci moom. Sëriñ bi itam ba muy dem foofu lay tëjee ndax guddi na. Sëriñ Xaadim moom sëñ Moodu Awa Balla laa dégg ci moom mu ne bokk na ci dénkaane yi Sëriñ Tuubaa dénkoon maam Cerno, ne ko njaboot googu yi mokkale alxuraan ci Mbàkke Bari ak ñi ñëw te mokkal alxuraan, bala ñoo tàmbali seen njàngum xam-xam nañ dem ci cumbuleen xalamu ca dóom ndax dafa barkeel. Seex Hamsatu Jaxate ca la bokk, Seex Mor Fallo Sëy, sëñ mu Roqeya, sëñ mu Yaasin Ummi, sëñ ba Mbanj Xuja Balla, ak kilifa yu bari, Seex Omar Mbàkke Gelongal. Ab leetar moo fa jógewaat ci géej ga dem ca maam Ceerno ne ko njaboot ga nekk cumbuleen jëli leen ndax dama bëggoon ñu barkeelu fa. Loolu aada la fi ba nopp ba léegi nii itam sang Mbàkke yi ñu ngi leen ñaanal ñu yàgg fi te wér. Li ëpp ci guy mbind ak kër Cheikh Mouhamad Bachir ñoom fa la ñuy dale, ndax dañoo wax ne sëñ Baara jaar na fa. Loolu nag xëy na man léeraguma woon, waaye sëñ Ibra Bint moom sëñ Bachir jaar na fa, waaye daal aada la ci. Kon loolu kaamilu sëriñ Cumbuleen la boo xam ne moo ko bind. Aada la ci sang Mbàkke yi ñu fay dalee alquran baa ñu mokkal alquran jaar fa, ndax Sëriñ Tuubaa nee na ku fa jaar kenn mun laa tey barkeel. Loolu Sëriñ Tuubaa ko wax. Sëriñ Ibra Mbirkilaan nettali na ma daaw jéeg, nee na sëñ Ibra Binta moo ko wax ne ko Sëriñ Tuubaa moo ne ma Ibrahima képp koo xam ne sëgg na ci, sëgg nga ci aw wóomam ne ko baasin mu ne baa Ibrahima kenn mënu ko tee barkeel. Nee na moo tax ñoom ba ñu dem ci la sëñ Mbàkke Buso moo ko bind lettre, moo ko sëñ Matar Buso ak sëñ Mbàkke Awa Sow ne leen fu ngeen mën a dem bëgg-bëggu sëñ Tuubaa moo ma gënal, te bëgg-bëggu sëñ Tuubaa mooy ngeen dem ci la ci sëñ Ibra Binta. Kon foofa daare Sëriñ Tuubaa la joo xam ne ña nga fa di jàngale alquran, duñ yalwaanlu, duñ def dara, ñu sant Mbàkke duñ fa bay, duñ fa def dara, dañ leen wutal ay néeg yu baax. Taalibe yi nag moom danañ bay, danañ liggéey, waaye nag seen baay du joxe dara, waaye nag bu dund amul ñoo leen di dundal. Am na fa ñoo xam ne sax li ñu wax dugg néegu góor ñooñaa leen koy defal, bu ñuy bind kaamil sax foofa lañ leen wutale kayit buñ bindee. Te loolu mi ngi bëgg a yàgg, ndax daanaka dirub Sëriñ Tuubaa ba néegi ni ña nga ca te yokki wuñ ca, te kenn dimbaliwu leen ca lu du barkeb Sëriñ Tuubaa bi fa Sëriñ Tuubaa wutal te ko ci seeni loxo. Kon kaamilu Sëriñ Tuubaa leen a ngi nii, Sëriñ Tuubaa fonkoon ko lool. Kon ñu xool ko noonu insha allahu taala, te fasal ci Cheikh Ahmadou Mbacké mu yàgg fi te wér, mi borom penc mi ak mboolem njabootu Sëriñ Souhaïbou bi yépp. Waaye fasal ci itam Cheikh Sidi El Muxtaar lépp lum naal ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci lislaam mu àggale ko tañ ànd ko moom. Hada wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Xanaa kon ma mujjale benn qissa muy Sëriñ Tuubaa mas naa boole juróom-ñaari doomi Sëriñ Cumbuleen yi, binduloo leen ab kaamil boo xam ne ñoo ko bokk bind. Sëriñ bi ubbi ko yem ci Xafuru Rahim, ne leen xam ngeen lu ci suñu borom jubloo? Ñu ne teg. Mu ne leen suñu borom nee na yuuxu dana jibe fuñ ko foogi wut, mucc ngeen ci ak lépp lu aju ci yéen. Ñuy sant Yàlla ci loolu bu baax a baax. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahi rahmaani rahim. Bismillahi, maa ngi way jaloorey géej ga ca Mbaakol, kooka man laay bëgg a way. Muhammadoo di aw turam mu càllaloo ci réew yi Mbaakol, kooka man laa doyloo. Mooy doomi maam Ahmadu moom maam Daramaan, kilee di góor kilee ko mat am kiimaan. Ànd ak magam ja Seex ma Silla Maane, déggal ko lool ba nem demee jinaane. Seex Bamba ne ma Silla mi fekkee mbiram, jar naa xarar ay dalli wañ ngir bëgg a dem. Bis ba mu demee àjjana mboolem seex yi ak fóori yi ak kàngam yi ak way xam yi, ñëpp ñëwoon séere ci moom maanoom ga ak dëgg ga ak jub ak ragal ga. Seex Bamba teewoon na fa ak Alhaaji Malik Si, maa ko yéem man ci waa ji.
Bañ àggale la daldi dem ba cumbuleen, jaale rakkam ja Seex Mor Yaasin. Bañ àggale la daldi dem ba cumbuleen, jaale rakkam ja Seex Mor Yaasin. Sëñ cumbuleen foofee la jébbal boppam Seex Bamba, seen ànd ba yàgg naa am. Sëriñ ba dal ko foofa ngir mu jàngale, di tër bi yaaka tarax yaaka àggale. Foofee la sax léeg-léeg mu ñëw siyaare Tuubaa ci Seex Bamba liwa ci baari. Jeexal ak dundam ci sàmm Quraan, dëggal na ñaan ga sëñ ba ñaanoon Rahmaan. Wajhal bi jaa il Mustafa xayaati riayatil quraani silayaati. Wajal bi jaa il Mustafa xayaati riayatil quraani silayaati.
بركة الذي الوجود والخدم قد وجب لنا دون الخدم.
صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.